Guys, Yakaiti Moulana, c'est Rita Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitations Soin bu Télécom. Ah, Soin bu Télécom nag dañ ko gis rek mu daal di ànd ak doomam di ko jàngal liggéey bi, waaye mu koy jàngal métier bi nga xamante ne moom lay def. Ñu rafetlu ko lool nag, ndax nee naa la xale day màgg, te yow mi nga xamante ne yaay waajuram, yaa koy sàmm, waaye yaa koy tette, yaa koy aar, yaa koy jàngal yoon bi nga xamante ne moom la nekk rek. Mu daal di ànd ak doom ji foofee ca Dubaay, waaye foofee ca Chine, di ko jàngal ni nga xamante ne noonu lay liggéeyee. Lii nag góor ñu bëri war nañ cee jàngee, ndax nee naa la doom nawle la, te sa doom ni nga xamante ne noonu ngay def danga ko war a woon. Waaye nekk ci dëkk di wër xale yu jigéen ya di doxaan ak di taxawaalu, di jël sab xaalis doon ab sàmba àllaar, wonoo sa njaboot gi nu ñuy liggéeyee. En tout cas Soin bu ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la ñaanal nag xale bi màgg ba di la teral, di la weer, di la weeri lépp li nga xamante ne rek namm nga ko ci moom rek, yal na ko Yàlla teg loxo rek, waaye Yàlla lafal ko cat làmmeñ ak ay bët, ndax dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne nii booy dem rek ñu lay ndogaan ak di la fakastal, waaye ak di la faagaagal. Donc ñu ngi ñaanal xale bi jàmm ak salaam. Nii nga doxalee nii, nii la kilifa di doxalee ci njabootam. En tout cas man moom maa ngi lay félicité bu baax a baax a baax. Comme nag ñun dañ fee nekk di kaakaay, waaye di duul, di nettali ak di wax loo xamante ne nii gis nañ ko rek. Ah, lii ma ne woon nag dama koy wax, ndax man nee naa nit kuy def lu baax nag danga koy fësal ba àddina yëpp daal di koy gis rek, daal di ciy jàngee. Ndax nii nga jël sa doom ommat ko, ànd ak moom, di ko won ni ngay liggéeyee. Bu la neexoon nga ne xale nga, ay nit a ngi fii bari xaalis lool, bu ñuy dem bàyyi seen doom yi ca kër ga, seen doom yi di wër di taxawaalu, yëguñu xaalis bi ñu am, ndax ñoom dañuy wër di taxawaalu, di doxaan. Bu ñuy dem Dubaay ànd ak seen ab gel, di tëdd ci hôtel yu nooy yi, di lekk ci lekk gu neex gi, di naan ci ndox naan gu sedd gi. Waaye yow nee naa la loolu yëpp fekku la ci nag. Xam naa nag nob nga ndeyam moom, lii moom nobel la moom, nday jaa ko fa sëy. Lii sooy bi, lii histoire dina ko bind. Nee naa loolu xeeree xeeree xeere nga def, lii histoire dina ko bind. Kii xale bi xaw ma ko, waaye nob nga ndeyam, ndax nag xale bi dafa jantale nag comme papam. Xale bi jantale na boona, yal na ko Yàlla la fal cat. Waaye xam naa gisuma yaayam, mais ku bëgg yaayam nga. Gis nga góor bu bëggee jabaram day teral ay doomam. Lii lépp ci mbëggeel la. Nit boo bëggee ki nga xamante ne moom nga nekkal, nga am cofeel ci moom, ay doomam noo munti def rek, foo jëm dang leen di yóbbu. Waaye nee na loo xam dang leen di wax, ndax nag boo jëlee sa doom jiital ko nag, bés boo demee nag yàlla na yéex ba jóge fi, doo torox, ndax bu boobaa moom dina xam ni muy doxale, dina xam lu muy def. Kon lii histoire dina ko bind, te ku ci nekk nag nanga ci jàng, ndax lii leçon la pour tout le monde. Joxe nga bonne leçon ci histoire Sénégal. Lii histoire dina ko bind. Maa ngi doog a gis ku ànd ak doomam bu ndaw, ah, di ko won ni muy nappee, au lieu mu daal di jël rek di ko jox. Nee naa la nit doo ko may chaque jour, da nga koy jàngal ni ñuy nappee. Fi mu nekk nii yaa ngi jàngal sa doom lii. Kontaan nañ ci, histoire dina ko bind. Félicitation, ñu lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Man nag wax dëgg fa Yàlla musuma nekk sax di wax, waaye nag doo ñu bett nag, bettoo ñu, ndax nag ku ñu ne lan nga, ñu ne Bawol Bawol. Bawol Bawol dafa am jom, fula, fayda, personnalité ak dignité. Ndax nee naa la Mortala Fall Sandaga mi ngi noonu, dafa bett ak yaayam kër gu ne muut. Mortala Fall moom nga xamante ne ku ko xam xam Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar. Ñun nag ku bokk ci Faramareen yi rek da ngay daal di am jom, fula, fayda ak personnalité. Mortala Fall daal di bette yaayam kër gu ne muut, jox ko caabi ba. Loolu dafa neex. Et puis loolu mooy protéger nit. C'est pas que da ngay dem ci sëriñ, c'est pas que da ngay dem naan nit ñaanal ma. Yow sa yaay, sa wéeruwaay, sa ndëgërlaay mooy sa yaay, sa papa. Bu fekkee ñi ngi dund, nga di leen teral ci àddina ba àddina yëpp gis ko. Waaye bu fekkee sa doom mi ngi dund, nga di ko teral rek, loolu protège la ci pour yow, parce que lépp lu war a ñëw ci sa kaw rek Yàlla da koy daal di fenq, ndax sa ñaari waajur yi nga xamante ne ñoom nga teral. Kon nag félicitation encore une fois Mortala Fall moom nga xamante ne moom it moo jëndal yaayam kër gu ne mut. Waaye loolu yëpp bettuñu ci yéen, ndax ku ñu ne Bawol Bawol nga, Bawol Bawol dina am jom, fulla, fayda, personnalité, dina xam boppam, xam fu muy teg tànkam. Te Bawol Bawol day doylu. Nee naa la Bawol Bawol lu mu moomul soxlawu ko, liggéeyam rek ko ñor. Bawol, waxuma la ñii di Bawol Bawolantu de, waxuma la ñii di Bawol Bawolantu, foo Bawol Bawol yi waxuma leen de. Bawol Bawol pire laa la wax. Nee naa la liggéey rek a koy ñor, waaye nee naa la bu liggéeyee ba pare day teral ay waajuram. Man Bawol Bawol original yi laay wax, waxuma foo Bawol Bawol yi. Bawol Bawol original day bëgg famille wam, teral ndayam ak baayam, gëmmul lu dul dooleem.
Yaakaarul ci lenn lu dul dooleem, daan doole rek a koy ñor. Ña nekk Sandaga ñëpp ay Bawol Bawol lañu. Ku ci nekk yaa ngi taxawal sa magasin, te avant table nga tegoon di ca jaay, ba tey nga yor ay magasin wi magasin, ba tax tey ngay tabaxal sa yaay kër. Kon nag bravo Bawol Bawol, yëkkati leen seen loxo ca kaw, ma daal di leen bàkk, jiin leen. E jar ngeen a jiin, yéen a jara bàkk. Nee naa la yéen a jara yëkkati loxo ba àddina gis leen. Bawol Bawol rek fii ci réew mi nekk, Bawol Bawol a fi gën. E sama gars yi, maa leen bàkk loolu, jiin leen. Kuy Bawol Bawol nag na nga roy ci ñii, kii di soin bu waaye kii nga xamante ne mooy Mortala, parce que joxe nañu ay exemple yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla. Loolu jiin leen. Kuy Bawol Bawol nag na nga roy ci ñii, kii di soin bu waaye kii nga xamante ne mooy Mortala, parce que joxe nañu ay exemple yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, man naw naa leen ci lool. Ñu nekk nag ay faramaare, ndax ku xam soin bu xam ne moo yéegoon ca kaw chaîne ba war a baatle waali battre waali la ma yor, la mu yor bëri. En tout cas, félicitations, c'était juste pour rigoler, mais ay, tu es magnifique, vraiment, vraiment. Tu as fait un geste noble. Li nga def noblesse rek la. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi lay ñaanal sa njaboot gi nag, xoola Yàlla teg ci loxo ba ñu di la weer di la weeri. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci sama ñaari xarit yi nga xamante ne ñoo daje, muy kan? Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan xoor ko moo jongoma kay, ak kan? Mia Guissé. Mia Guissé nag dañ ko def mu def benn, dañ ko gis mu def benn rencontre bu rëy, dem seeti ki nga xamante ne mooy Viviane, ñuy préparé lu rëy. Nee naa la yow, bu coow li bëree, wax ji bëri, ah, jalti jalti ji bëri, laay fii bëri, ñii di duul fii, ñii di fen, ñii di sos, ñii di wax naka sudul noonu, yow nga ne coow seeti ji Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, ngee war ñoo génnee rek lu bees lu neex ba gundaandaat. En tout cas, ba xawa nga ca studio ba di leen préparel son bu neex boo xam ne Mia Guissé ak Viviane ñoo ko nar a ànd rek daal di fiy toj. Loolu nekk nag lu ñuy neex, daal di neex fans yi, ndax lu ñëpp doon xaar la. Mia Guissé ak Viviane, seeni mélodie xaw a méngoo, ni ñuy woyee xaw a méngoo, ba nga xamante ne ñoom ñaar bu ñu diyoowee rek, waaye nee naa la bu ñu àndee ci son rek dina mel ni Abadose ak Maria Sin may sa biige. En tout cas, àddina nga koy xaar, waaye ñëpp a ngi koy xaar. Man nag dama kontaan, am mbégte ak bànneex, ndax man ku ma xam-xam ne dama bëgg Mia, am cofeel ci moom, ndax liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy def, boole patak organisé di liggéey, boolewul daraa ki wax, mën a sañse. Mia nga sañse bii, xoola sañse tubéy bu noir o bu jekk bu cekkete boo xam ne teg ci ay tërënika moo simple kay te cekkete. En tout cas, ñu ngi xaar son bi mu gaaw génn rek, xoola daal di tukkal àddina. Xam nga ñoom lu ñu génnee day neex. Nee naa la Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan, yaa baax gën riche. Bu la neexoon nga nekk fii di fuuy fuuylu wala ngay beew beewlu naan jëli jinaa trophée États-Unis, du ma woyandoog benn xale, waaye defoo ko, dangaa xëcc sa rak ba mu ñëw, nga ne ko ñëwal ñu bégal fans yi, ñëwal ñu bégal Sénégal, ndax nag yéen a bokk ay fans. Man mii ku ma xam-xam ne man maa nga ca Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, waaye ku ma xam-xam ma ci Mia Guissé. Nee naa la sotti ceeg def ci la, woy leen mu neex rek ngeen daal di ñuy bégal. Yéen boolewu leen daraa ki wax bu kaa yeeg détail yeeg crise de jalousie bi bëree, ña nga xamante ne seeni moto paan, ñu daal di koy pousse ba koo réparé, war a ñëw ci yéen pour ngeen réparé, ngeen ne ko jàll leen ba càkkañ jaay ca réparateur moto ya, ngeen réparé seen moto foofu. Réparé wu ñu benn moto, boole wu ñu daraa ki wax. Ñoom dañuy def son muy neex. Ñi seen moto paan nañu jàll ba càkkañ jaay, daal di dem rek réparé seeni moto. Ñi ngi studio di dóor seeni son muy neex. Son bi nag na ko àddina xaar, na ko Sénégal xaar, waaye nee naa la na ko ñëpp xaar, ndax bu génnee rek dina nekk lu neex te yëngu. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar mu baax mi nga xamante ne moom tamit mu nga ak ay datam yu xeere di way rek muy neex, fu mu tëgg mu neex. Waaye nee naa la li ma gën a neex ci Maria Sin may sa biige mooy cër bi nga xamante ne moom la jox Youssou Ndour rek, ñëpp daal di koy rafetlu, daal di ciy kontaan. Ku xam Youssou nag xam ko ci boole patak organisé di liggéey, waaye xam ko ci modeste, xam ko ci un grand monsieur comme na ko Thione Seck nekkee woon rek, te mu daal di remercier Wally, lépp nekk benn. Nee naa la Youssou Ndour mooy baayu Wally, donc ñun du ñu def lu dul xoola di la sant, di la gërëm ci ne nga ñu téyel suñu woykat bi. Kenn du yow fi réew mi tollu. Ba nga dalee woy ba tey boole woog daraa ki wax. Maa jigéen Doxalal ba kenn laal la. Nee naa la histoire Fat Ndiaye, Mame Bousso ak copain wam boobu, maa ngi gis ñu bëri di ci wax. Beaucoup de gens nag qui m'envoient par WhatsApp, message WhatsApp, ñu bëri ñu ngi may envoyé message WhatsApp naan ma lan ngay wax ci Mame Bousso ak copain bi nga xamante ne ñoo nekkoon. Man wax dëgg fa Yàlla, aw ma dara lu ma ciy wax, di wax ne Mame Bousso xale bu baax la, nekk ci yoonam. Nit bu nekkee ci yoonam nag, dañ koy ñaanal rek mu daal di yegg fa mu jëm, waaye di ko ñaanal mu bañ a am ay ndog ndogaan ak ay pakastal ak yooyu yëpp, ay cat la rek yuy daal di génn. Mame Bousso xale la, ñàkkagul dara. Borom karaw gu ñuul la, borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Gis nga góor ñi, koo ci nob nobu la, bàyyi ko nga dem wuti keneen. C'est simple, amul leneen, parce que ñoom ñëpp a yem, ils sont tous pareils. Parfois dañ lay won ne dañ la bëgg, fekk bëgguñu la. Buñ la bëggul nag, ki la bëggul won ko ne ko maa la gën a bañ, jël ko teg ko nale, démystifier ko par zéro, teg ko nale, dem wuti keneen. Xale nga, tu es encore jeune, amoo dara looy perte. Yow duggagoo sax sa buntu àddina, da nga ciy waaj a dugg nii. Xoola, bu la dara frege ñente, bu la bàyyee bàyyi ko, bu la jàppee it nga jàpp ko. Man loolu rek laa am lu ma ciy wax, ndax wax dëgg fa Yàlla ay xale ngeen te yéen ay murit saadix ngeen, jàng arxuraan nag teg ci. En tout cas maa ngi lay félicité bu baax, di la wax ne bu la ngoro gi arrangé nga nekk ca, bu la arrangé wul génnal bu ca nekk. Amul cas, amul détail. Loolu laa amoon lu ma ciy wax. Xam nga man awma problème. Nee naa la mbay may sa njaay dafa gisante ak Njole, ñu daal di laxasoo ko tante, daal di jooy. Lii mooy Sénégal. Parfois wax ji dina bëri, waaye bu ñu gisantee rek dañuy daal di juboo, dañuy daal di nekkaat, ndax àddina amul solo. Te nit ñi fi mu nekk nii, nit ñee leen di jaxase rek, waaye ñoom ñëpp benn lañu, ndax mënuñoo bokk suñu Sénégal gi ba pare di xiiroo di ŋaayoo. Mbay si ku ubbi xolam ba Njolee fa nekk, waaye Njole ku ubbi xolam rek mbay si moo fa nekk. Foofu saytaane xeju fa. Na ñëpp bokk ndey bokk baay. Kaw seenu Waali, Waali soxorul, iñaanul, mais parfois nag da ciy baax, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne seen carrière daf fi yem. Lan moo ko waral? Da ngay xajal ñëpp, ñu ñëw def la loo xamante ne nii, ah, wax dëgg fa Yàlla, day yàq sa carrière. C'était juste loolu la ñuy éviter, parce que am na ay nit ñoo xamante ne parfois nga baax ak ñoom, ñooy nekk poson bi nga xamante ne ñoo lay gaañ. Donc moo tax nit ñi dañuy bëgg di méfier wu, nit ñi dañuy bëgg di jël benn ñoom ñooy nekk poson bi nga xamante ne ñoo lay gaañ. Donc moo tax nit ñi dañuy bëgg di méfier wu, nit ñi dañuy bëgg di jël benn distance ci nit ñi. Loolu kese la. Mais ku xam Waly xam ne nit ku baax la. Adamo nag dafa wax wax ju am solo, mu ne Boucher Ketchup mun nañu wax ak moom, pas autant que ñu wax ci Sidi Diop lu ñaaw wala ñu wax ci Pape Diouf lu ñaaw. Il a parfaitement raison, parce que parfois ngay tontu nit boo tooñaale fa ay nit te du ko jar. En tout cas Pape Diouf nit ku baax la. Man wax dëgg fa Yàlla, baax rek la ma woon, soxnaam woon ma baax, ay xaritam yu bëri yoo xam ne ñu ngi Europe woon ma baax. Donc ñoom daal, ils sont tous pareils. Nit ñi nañuy waxante lu baax. Buy bouger nag, ñun fans yi, bu fekkee ñu ngi koy tontu, li Adamo wax dëgg la, il a parfaitement raison. Bu ñu tontu, bu ñu gaañ ñi nga xamante ne ñoom la ci seen yoon nekkul, ku ci mel ni Sidi Diop, ku ci mel ni Pape Diouf, parce que ñooñu ay nit ñu baax lañu, ay nit ñu modeste. En tout cas maa ngi wax bouger ne ko, maa ngi wax Adamo ne ko ñun ñëpp ñoo bokk li nga xamante ne moom la ñu nekk, muy lan, faramaareen yi. Donc li nga wax dëgg la, maa ngi la ciy félicité bu baax a baax a baax a baax. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek, ñu leen koy servi, mu neex a neex a neex. En tout cas vive les Bawol Bawol. Sama gars yi, dama leen a naw, dama leen a respecté, parce que Bawol Bawol deretam moom liggéey rek la ñu xam. Time is money, walking walk tarabaxa, loolu rek la ñu xam. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy na waar. Hi guys, yaa xayti mulana, Serita Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, meles fes géej ak yéet moto confirmé. Yaay trompeur kay, sa sikkim ni génnu jay ñuy wax nga naan ah nit ña ngay live, nit ña dugg naan moom kay nit ñaa ngay baalu àq sax. Kan moo fi baalu àq? Kan ngeen fi gis mu baalu àq? Man lu tax nit ñi mel ni janax yooyu di matt di ëf, bu ñu toogee nag mel ni ñoom ñoo baax. Yow yaa xayti mu laanaa nga jàpp sa jabar toroxal ko ba mu ne tot, mu daw waqeet. Ku bëgg a dee doo wequ. Yaa ko jël di ko toroxal, di ko dóor, di ko turum tucc ba mu génnee ci yow. Lu mu def? Di def ay tournée internationale am, di woy muy neex, muy rëgëj rëgëj.
Yow fuñ la dégg foo woy, fan nga toj? Ah waay, Sénégal yéen a foo nag, foo ni foo billet. Góor ñi moom waxuma seen lëndamaay ni coupure courant. Moom mu am fit nag génn nee na day live. Yow yaa xayti mu daanaa looy live? Buñ nee la waxal looy wax, lan ngay live? Saytaane yeeg publicité yeeg rambaaj yi moom jug naan la waaw waaw, ñun kay moom ñu ngi lay baalu àq, ndax kay moom xamoon nañu ne ñuy wax nga naan yow sa tur daa màgg daal, tur bu baax nga am. Kan moo fi am tur bu bon? Ñëpp tur bu màgg lañ leen tuddee, gënoo fee baax kenn tur. Nga génne na da ngay joxe ay explication pour nit ñi di la yërëm. Fii kenn baalu fi kenn àq. Lañ la waxoon tey lañ la ko gën a mën a waxaat. Boo fi defaatee la nga defoon, toro xalaat sa jabar ba mu ne tot, ñu génnaat ci internet bi yekk la njaajaan njaay, daw ñu ci yotaa. E baalu wuñ la àq. Xaw ma ku la baalu àq, waaye man bokkuma ci. La ma la waxoon maa nga fa taxaw ba tey. Toroxal jigéen rek ngeen mon, jàpp jigéen war kaa teral ba mu tedd, ngeen am crise de jalousie, iñaan bay iñaane seen jabar yi, nekk ak nit ka di ko muuruloo, di ko toroxal, di ko turum tucc. Ah, que dundu mattu la la moo ko xam nag, moom ma génn wax ko. Yéen ñi ngeen xamante ne nag yéen fekkeewu leen, nekku leen woon ca ron lal ga, néeg ba bokku leen koog moom, kër ga bokku leen ko, ngeen dëgër fit, am fit, saytaane, fumiste, rambaaj, ngeen génn na yéen nit ñaa ngi baalu àq kay, moom moo def lu baax. Kan moo fi regretté ci li ñu def? Kan moo fi baalu àq? Ku baalu àq? Man ca wax ja bokkoon naa ci, baaluwuma ak kenn àq, baaluwuma àq. Tey laa ko gën a mën a wax. Boo fi takkaatee jabar ba toroxal ko ba mu ne tot, ñu génnaat yekkaat la njaajaan njaay, ndax yow trompeur nga. Boo toogee di def sa sikkim boobu ni sikkimu jay, sikkimu béy, toog nag di yërëm talu, di am kanamu yërmandeeg triste, demoo bay triste. Yaay góor ñooñu nga xam ne bu ñu nekkee ci biir kër yi nekk chien méchant, bu ñu génnee ci biti nag xoola di ree ak di suuri, nit ñi naan waaw moom kay dafa baax, kii kay moom ak a baax ni mu mënee yéen jigéen. Yéen ku dëkk ak nit, nekkoon ak moom ci benn kër, di nelaw ak moom ci benn néeg, yéen kooku lu mu leen wax mënu leen kaa mën a gëm. Ah, kii génn def kanamu yërmandeem gi, ne moom da yërëm talu, ngeen bëgg na yéen moom moo am dëgg. Fan la amee dëgg? E xale baa ngi gën a jongo ma de, gën a tooy, gën a jekk, gën a mën a woy, gën a firi. Xale bi fi mu nekk nii, woo naa waa États-Unis sax tey, dama dégganteeg waa États-Unis, ñooñ di joxe trophée yi. Ñu ne ma Rita, ma ne leen naa, mu ne ma am na koo xamante ne war nañ koo décorer. Ma ne leen kan la? Ñu ne ma ki fi woy rëgëj rëgëj, fecce ko muy rëgëj rëgëj. Ma ne ko ah, sama xarit bi. Ñu ne ma waaw waaw, dañ ko bëgg a décorer. Yow kookoo ngi woy mu neex, fa mu nekk ngay baax, talatu la, lijjanteetu la, ndax xam na ne yow hypocrite nga. Yow ku xool sa kanam gi xam ne hypocrite nga, naa fekk nga def kanamu triste, toog ci sa fauteuil naan waaw, jaay naa fii géej, maa jaay fee moto ya, maa fa jaay kii confirmé yaag, maa fa kii, maa fa ŋàppati, maa fa ŋoolooli. Loo ñu ciy wax lu ci suñu yoon? Ah, lañ la waxoon nag tey lañ la ko gën a mën a wax, daw nu ci yotaa. Boo fi génnaatee nag toroxal jigéen, ñu génnaat dal ci sa kaw. Yéen jigéen taal mu tàkk ngeen ci xam, dóor ba muy bëgg a dee ak violé, loolu ngeen xam ci jigéen. Mun leen a tëral jigéen, da ngeen di yor jigéen def ko morso fobeere, di génn di doxaani. Seen jabar yi dañoo xalaat a xalaat a xalaat bu amee guwaat. Yow xale bi fippu, am fullaak faydaak personnalité, ne balaa maa dee xaaral ma génn fii nag, daa di génn. Yàlla baaxal ko nag, teral ko, mu daal di génn rek, àddina bëgg ko, muy woy muy neex, muy def ay tournée internationale am, def tournée internationale am. Ah, ngeen naan ay ña ca waxoon na ngay baalu. Kan moo baalu? Eh, man baaluwuma kenn àq, baaluwuñu fi kenn àq, kenn baalu fi wu fi àq. Ku baalu àq da ngaa saytaane, fumiste, rambaaj, ndax ki dund li mu dund moo xam màttu lalam, moom mi dëkkoon ak moom, di tëddandoog moom ci benn néeg, nekk ak moom ci benn kër, xamu leen woon lu muy dund, dëkku leen woon ak moom. Gëm leen li mu leen wax. Ngeen daal bëgg a génn ne waaw, nit ñaa ngi baalu àq. Kan moo fi baalu àq? E kenn baaluwu fi àq. Ah, ñun baaluwuñu kenn àq. Da ngeen a soxor, iñaan. Yéen góoru Sénégal mënu leen a yor jigéen, baaxu leen, demu leen bay baax, mënu leen a yor jigéen. Da ngeen a hypocrite, égoïste, naafeq, soxor. Nga naan ñu ngi baalu àq. Nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci ñan. Da ngeen a soxor, iñaan. Yéen góoru Sénégal mënu leen a yor jigéen, baaxu leen, demu leen bay baax, mënu leen a yor jigéen. Da ngeen a hypocrite, égoïste, naafeq, soxor. Nga naan ñu ngi baalu àq. Nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci ñan ñi nga xamante ne ñu ngi leen di jox ay dépenses yu motul, ñu yor kër yu mag.
Di togg ci mbana, di yëkk ci bool yi. Jàpp leen ne seen jabar yi ngeen dul jox dépense bu mot, ñu ngay njaaloo ca àll ba pour mottali dépense bi. Jàppal ne saa yoo tiimee ndab la di lekk, jàppal ne yow sa jëkkër, sa jabar dafa dem ci góor ñaanaatu ko ba mu mottalil ko dépense bi. Den jox seen jabar yi dépense bu mot. Dofu leen dina jàpp leen ba na leen jàpp soxor iñaan iñañati. Dégg nga, bu ñu waxee ngeen sol caaye yu rëy di xaabar xaabari. Dégg nga, dégg nga maam, dee leen jox seen jabar yi dépense bu doy. Jox sa jabar dépense boo xam ne munu coo jënd togg ci añ ak reer, fu ne mu fay wendeelu di ñaanaatu. Rus leen loolu. Marché dafa metti, jamono dafa metti, nit ñi dañoo yokk marchandise mi ba mu cher. Yokkal leen seen jabar yi dépense. Bu ngeen buggee di am añ bu neex di ko lekk ci jàmm ak salaam, seen jabar yëpp ñu ngi war góor ñi di leen doxaan, ñuy mottali dépense yi, ngeen di toog di lekk naan neex na ak nooy na. La ka neexal bu la ko waxoon tey doo lekk ci ndab li. E ala kama sala naxira atoy sa sawali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu nag damay ñëw ci kan? Yow laay wax, yow Ketchup moom ñuy lekkee pomme de terre frite, yow laay wax. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Ketchup, yow moom laay wax, yow moomu ñuy lekkee frite, yow laay waxal. Yaa xayti mu laana Mariasine laa bëgg nga bàyyi tout tranquille pig yi nga koy sànni ak di ko sànni ay traak. Dama laa rus ndax kii ci sama ginnaaw Masira Issa Dieye Fatim Penda ak Maañaan moo ma teree, moo ma la teree wax lu ñaaw. Bugguma laa wax lu la metti. Munoon naa fee nekk nag naan la sa gémmiñ gu yaatu gu tooy gi, ah yow mi nga xamante ne mbër nga woon ñu lay daan, waaye yooyu yëpp duma ci fekk. Ndax da nga bëgg Masira Issa Dieye Fatim Penda ak Maañaan. Yow lii lan la nii? Bàyyil Mariasine may sa bige Mariasine maar. Boo sañoon tey mu jël la nga nekk ca groupe ba di def di dindi di nas di nocci, waaye kenn du la jël nag ndax yaa nga subateel ñu neeti noonu, yaa nga ca Pape Diouf. Li ngay wax wax ju ñaaw ci Waly, boo ko góorgóorlu woon ci Pape Diouf ak say Sidi Diop ñu avancé dem ca kanam. Kenn déggu leen, Waly rek la ñuy dégg muy woy. Jàppaleen ñii moo gën sa wax ju ñaaw ji ngay wax. Jàppaleen ñii, waxal leen wax ju rafet, wala nga yëkkati leen ba ca kaw, àddina xam leen, dégg leen. Fi mu nekk nii Waly rek ay woy mu neex. Te yow boo sañoon nga ñëw ci groupe Waly nag mu jël la. Ba nga waree ubbi sa restaurant ba nag, danga koo tarbiyu sukk ci say tànk raam ne ko maa ngi ubbi sama restaurant, damaa bëgg nga ñëw ñaanal ma ci, ndax koo ñaanal mu tàkk. Xoola mu boole la ko neex ak naq la ko naqari yëpp daal di ñëw ci sa restaurant, fuul ba topp ko. Ca nga dalee di jaay ba tey, boo moytuwul nag dina la fayaat nga ne kabaj. Génnal ci ñun faramaareen yi. Boo nu buggulee yow kay, boo ñu buggulee bàyyi ñu koy yaaxayti mu laana nga dem ci ñi nga bëgg. Comme yow nee nga yaa nga subateel, waaye yaa nga ca Pape Diouf, waaye yow nekkal ci ñi nga nekk noonu di leen waxal lu baax, waaye bëgg a nekk di ñu sànni ay taraag ak di ñu sànni ay pic, te ñun yaaxayti mu laana defuñu la dara. Luy coow li yow coowal Njole Taal ak Mbay Si Njaay lu ci yoonu Waly nga naan ay waalee dugg fii moo ŋàppati moo ŋoolooli. Ah yow mun nga tooñ nag sa bopp bu rëy, ndekete yow nii nga munee tooñ. Yow firit rek lañ lay lekkee, yow firit rek lañ lay doyee. Def suñu firit ba mu neex ñu def ko ci yaa kii tudd Ketchup noonu rek nga mën a tudd nag. Bàyyil jàmbur tout tranquillement nag. Boo fi génnaatee nag wax ko loolu, dinañ la wax naka sudul noonu te doo ci mun dara. Ñun dañ lay yekk njaajaan njaay, duñ la saaga te dinañ la wax liñ la bëgg a wax, ndax ñun dañoo am éducation de base. Bàyyi jàmbur bi. Ah waaye yow soxor nag baaxul nag. Dee leen seen artistes yi, dee leen leen teral. Man Sénégal laa gis nga nekk fi artiste, kenn du la jox sa gëdd, sa àq ak sa yelleef, di la sànni ay taraak ak ay pic, di la wax wax ju ñaaw. Fan ngeen ko teg? Ah lan nga xam ci Waly? Da ngaa xam ci moom lu bon? Xool ko ak sourire am bu rafet bi, moom nag moo waral mbaboor meeg coow mi. Xam nga nag dangaa jël dat yi, dat yu xeere yi di ko woy. Yaa waral mbaboor meeg coow li de, yaa jël dat yu xeere yi di ko woy ba kenn amatul foo woy. Xam nga ñoom wax dëgg fa Yàlla seeni woykat fi mu nekk nii amatuñu fu ñu woy. Yow dat yëpp jël nga leen, fans yëpp nga récupéré leen, looloo leen metti. Ku mer nag dangay kalaame Yàlla. Fii kenn defu fi kenn dara. Waale yor mélodie yi neex yi ba pare. Xoola Mariama Diallo Dalanda bi mi ngi tukkal àddina. Yow kay boo buggee ñëw ci ñun faramaareen yi nag Ketchup, da ngay ñëw rek, waaye bëgg a toog nag di ñu xas ak di ñu wax wax ju ñaaw, loolu ñun duñ ko nangu de, duñu la ko nangul. Waaw, da ngay am taalibe, am yar, ñu indi la. Amoo taalibe, amoo yar, kenn du la indi ci ñun tamit, parce que ñun faramaareen yi ñun dañu am éducation de base, dañoo am éducation de base. Ku amul yar ak teggin nag, wax dëgg fa Yàlla, doo bokk ci ñun. Yow kay yaa nga ci subateel, demal ci subateel. Dang ñoo gis ñun ñuy ŋàññi waa subateel.
Dama lay laaj ndax gis nga benn Faramareen di ŋàññi waa Subatel? Ndax Maria Sy nee na ñëpp nañ juboo. Ñun ba mu bañ suñu président waxee, ñun dañoo dégg ndigal, ñëpp daal di koy déggal rek, ñu daal di ànd ak waa Subatel. Fi mu nekk nii si di jàmm rek lañ ko yéene, muy am jàmm rek. Waaye xam nga fi mu nekk nii fépp la Waly fat. Looloo leen metti nag, li mu fat fépp di woy muy neex. Ndeysaan Youssou mi ñuy naan buñ ko takkale sax duñu ay morom, waaye Youssou xam nga ne ci grand bal bi ngeen ko dégg. À part gala grand bal bi, fan ngeen ko dégg? Ah, dëgg la nag, Youssou nag moom gaynde la moom, wax dëgg fa Yàlla, li mu am Waly amagu ko. Waaye nag fa Waly di yóbbu voix am ak ña ko bëgg, ah, yaakaar naa ne loolu moom ya mayu Yàlla la daal, mayu Yàlla. Ñaanal leen ko jàmm ak salaam, gudd fan gu ànd ak wér, te ngeen bàyyi yii ngeen di def, bàyyi leen coxor tegeeg iñaan gi. Soxor doo dem de, iñaan doo dem. Nit dangay yéene nit jàmm, boo yéenee nit jàmm, ci jàmmam ngay amee jàmm. Tànka yéenewu leen nit ñi jàmm, ndax ci jàmmi nit ñi ngeen mën a amee jàmm. Nit boo ko yéenewul jàmm doo am jàmm. Te Maria Sin may sa biige mi, Maria Sin ma da ngeen ko war a yéene jàmm nag, chéri soxna ay dara karaara. Ah, waaye yow bu ñu nee ngolli ngaaj rek, yow nga génn, yow bouge sa gémmiñ gu yaatu, yow di wax rek, di wax ba yuut, foo toog mu tooy xepp, ngay bëgg a rey nit ñeeg wax ci Waly. Ah, loolu nag duñ la ko nangul te duñ la ko may. Bàyyi doomu jaaga ji. Ah, waaye lii nag du nekkatul neen nag. May leen ñu jàmm, ñun dañoo mën a woy, mën a sañse, am caaj, bëri feeling, mën chaîne. Ñun bu ñu woyee rek ñëpp daanu. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang gi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, sigal, ngeen di ko lekk rek muy neex a neex, ñu leen koy servi. Nee naa la fii lay xewee, fii lay xewee, fii lay neexee, fii la tàngee. Ah, sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon. Ah, doy na waar. Hello guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Ngoone bu Feeling Dakar, Ngoone borom jinne yi, waaye nee naa la Ngoone borom rab yi. Ngoone nag nee naa leen képp ku naan Ngoone monta seet rek, na ma laaj man Rita, na ma laaj man mii toog. Ngoone ma njëkk ne balaa at mu bees mi di ñëw di nga am jëkkër, te jëkkër ja ngay jalay takk nit ku weex tàll lay doon, muy tubaab. Ah, man de la ma Ngoone waxoon gis naa ko, wax dëgg fa Yàlla. Woo ko rek, nuyu ko ni neew ma ko sax, xoolal ma. Mu ne ma ko kan la Rita? Ma ne ko waaw. Mu ne ma di nga am jëkkër balaa at mee jeex, ci njeexintalu at mi ngay am jëkkër, te jëkkëru tubaab ngay am. Kon nag yow Mbooja Mbaay moomu naan Ngoone xamul dara, ah, wax dëgg fa Yàlla am na lu mu xam nag. Bàyyi la nit ñi am seen xam-xam nag, ngeen di ci këppa ndox, di ci këppa kii suuf. Ah, waa Sénégal, lu tax du ñu nangul nit nag? Ah, xam-xam Yàllaa koy joxe, xam-xam Yàllaa koy joxe, mu doon donnoo nag, nit di ko donn ci ay maamam. Man ku ma xam-xam ne man du ma seetlu, man rab laa, man am rab laa. Man nee naa la man lu ma waay war a seetal man xam naa ko ba pare. Waaye ba ma ko woowee ñu déggante téléphone, saafonte, te man maa ko sopp, laajte numéro am, ma laajte numéro am, ñu jox ma ko, ma woo ko di ko nuyu. Dama ko doon nuyu rek de, new ma ko mu seetal ma de. Waaye ci bëri rab yeeg jinne gi nga xamante ne bëri na ko, Ngoone ne ma jeexantalu at mi ci ngay am jëkkër, te sa jëkkër jëkkëru tubaab lay doon, jëkkër ju jantale. Waaye yaa xayti mu laa naa yow nga bëgg a toog ne Ngoone mënul dara, foo ko teg? Ah, Mbooja, foo ko teg nag? Yow tamit la nga wax sama xarit bi teguwul, ndax nag dafa mënta meilleur, nekk xale bu ndaw teg ci nag. Waaw, nekk xale ba pare am xam-xam. Bàyyi leen yàqi Baba Jaañ gi. Yow kay yaa xayti mu laa naa nee nga maire bi ànd nga cib sëyam, waa àndal cëb sëyam rek, waaye bu ci xas keneen. Waaye xam nga nag bugg a toog nag di yàqi Baba Jaañ, nit naan xamul daraak la muy def mënu kook. Ngeen nekk ci internet bi naan jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi jóob yaa ma ne maane la, yooyu noonu dafa rafetul. Ah, te yow Mbooja sax, yow wax dëgg fa Yàlla nee nga dangaa ubbi école daal pour xale yi di dem di sëy ak mag ñi, noonu nga ko waxee wala waxee woo ko noonu, pour xale yi dem di sëy ak mag ñi, ndax mag moo gën a baax. Ah, waaye Yàlla baax na, bu fekkee mag moo gën a baax, xale yi nañ dem jëli ji mag ñi. Waaye xam naa ne xale de booy jënd ndawal day ci marché, yaakaar naa ne oignon gën kii de. Nee naa ko xale yi, ah, xale yi de mag ñi taamu nañu xale yi de, te xale yi taamu nañ mag ñi, ndax nee naa la kii nga xamante ne Ma Moussa Mbengue mii nga xamante ne moo sëy ak mère bi, mu ngay def challenge yu rëy di influencer ay xaritam. Dégg nga, naan leen fi ma nekk a ngi baax, ba xarit ba naan ko man sax bu ma gisee mag jël. Am na ku ma woo sax man, envoyé ma vocal WhatsApp, envoyé ma WhatsApp vocal, jëluma liir, ma liir vocal bi, tontuwuma ko. Mu naan ma ay ndax gisoo foofu mère bu ma takk ak man nag maa mayewul, man nekkuma fi maye benn xale, man aw ma jotu maye kenn, sama liggéey rek doy na ma, aw ma jotu kenn, man liggéeyi wàcc sama kër. Wutaluma kenn ab meer, wutaluma kenn ab jéeg, wutaluma kenn ab jànq, ndax man aw ma sax xarit, man paradin yee laa, damaa ñëw rek ne but wàcc. Donc nag pour ma wax leen ko mu gën a clair te gën a leer ci seen bopp, man mayuma kenn meer ndax aw ma meer bu may maye, bu ma kenn dugal. Mayewu ma meer, aw ma meer bu may maye. Xale yi feñaak ngeen bëgg lu yomb, lii lépp bëgg lu yomb a ko waral. Feñaak bëggu leen liggéey bu diis, toog muy dox, dégg nga, yor sab oto di challenge di dawal, bëggatu leen liggéey bu yomb. Dem leen liggéey, dem leen ngeen góorgóorlu ji liggéey ba Yàlla fekk si la. Ngeen ne yéen vie facile ngeen bëgg di takk meer. Waa takk leen meer yi rek. Xam naa meer nag moom du la sonal ci joxe. Xam naa Moussa Mbengue, yow madame Mbengue moo lay jox, ndax sa loxo jotul sa ginnaaw. Comme nag sa loxo jotul sa ginnaaw, moom moo lay jox. Waaye bés bu ngeen xuloowee ngay xam ne mbëggeel à tout moment rek histoire mën naa am, ku ne yàq yegg sa morom jaajaan njaay. Te nit nag nee naa la koo takk nag yaa ko war a jox dépense, di ko dundal, dëkkal ko, dëkkoo ko. Xam naa nag yow comme sa loxo jotagul sa ginnaaw, moom moo lay dëkkal, dëkkoo la. Waaye bés a ngi ñëw ci bés yi ngeen xuloo. Yow moom bu ngeen xuloowee xam naa yaay fay, ndax moom du fay. Ah, koo nekk këram, bu ngeen xuloowee kuy fay, kuy jëli bagaasam dem, yaay ji bu sab saag rek def ca say yére. Kon nag na ngay maslaa te bu la kenn ree ak moom, parce que nag am na sax ku ma gis ci internet bi mu ne bés boo bàyyee maire bi moom da koy jël. Kon yow fi nga nekk nii yaa ngi téye ñaari loxo ak juróom, ndax nit ki nee na bés boo bàyyee maire bi moom da koy jël récupérer ko. Kon fi mu nekk nii xale yi moom influencé nga leen, ndax fi mu nekk nii ku nekk yaa ngi rêvé maire boo takk. Xale yee am fit kay, sa moroomam nday nga takk. Waa dagan na de, dagan na. Te maire bi nag maa ngi koy félicité, ndax wax dëgg fa Yàlla, ku waxal Yàlla rek xam ne ah bañ a mooy Yàlla rek moo tax mu takk xale bi nag, ndax gis nañ fi ñoo xamante ne nii ñu nga tëjoog seeni xale ca appartement yi, ñu leen di nukus bañ ne zuuy, ñuy jëndal yére, di jox dàll, di jox argent de poche ak di leen yóbbu voyage, ñuy dem di ñëw. Maire bi nag comme am na loxoog juróom, ndax nit ki nee na bés boo bàyyee maire bi moom da koy jël récupérer ko. Kon fi mu nekk nii xale yi moom influencé nga leen, ndax fi mu nekk nii ku nekk yaa ngi rêvé maire boo takk. Xale yee am fit kay, sa moroomam nday nga takk. Waa dagan na de, dagan na. Te maire bi nag maa ngi koy félicité, ndax wax dëgg fa Yàlla, ku waxal Yàlla rek xam ne ah bañ a mooy Yàlla rek moo tax mu takk xale bi nag, ndax gis nañ fi ñoo xamante ne nii ñu nga tëjoog seeni xale ca appartement yi, ñu leen di nukus bañ ne zuuy, ñuy jëndal yére, di jox dàll, di jox argent de poche ak di leen yóbbu voyage, ñuy dem di ñëw. Maire bi nag comme am na sincérité gu day ni gis ne xale bi bëgg na ko, jàpp na coppateem, mu jàpp coppateem, mu daal di def li diine wax, diine l'islam du loolu la wax, li ab jullit di def, dagganal sëy bi ar xayri jib. Félicitation madame Mbengue, félicitation. Munoon ngaa def nag yi ñi yeneen maire yi di def, waaye defoo ko. Foofu moom kontaan naa ci yow, ndax am na maire yoo xam ne ñu ngi nekk ak ay xale yoo xamante ne mën nañoo jur xale ya wala ñu mat leen sët, xale ya di leen tëdde, ñu leen di jox xaalis. Am na fii ci réew mi. Comme nag yow am nga ngoru dem takk ko ci diine l'islam, looloo tax ma lay félicité. La ñeneen ñay wax nag, wax dëgg fa Yàlla, man moom sama sëy laa lijjanti, lijjantiwu ma sëyu keneen. Sama sëy daal laa lijjanti, te man kama sëyal wax dëgg fa Yàlla moo ma mag 105. Man paa bu jantale laa am, aw ma sax xale. Man maa génnul ak benn xale buy ceg daawun, xale buy ceg daawun génnu maag moom ak kuy tëmbal. Man kama am moom car macha Allah sama xaali xii na. Bu leen fàtte ne Wally Seck dafa war a jouer fale ca keeskaay, benn dëkk ñaari gaar. Yéen ñëpp fans yeeg faramaareen yeeg, mais temps yi nag waalee ngi toj chaîne bi. Njàpp Zo, Arma Ndiaye, Amady Badiane ak beneen xale bu bëri feeling bi ki naan nii rek. Ah, xale booboo bëri feeling ci fecc, xale bu góor bu tuuti bi, man dama fàtte turam, mais noonu la mu nee fecc ak sama xarit bi ndeysaan ki ne raam daan sama xarit bi.
Doomu Papa Thione boobu nga xamante ne moom dafa yàgg si groupe bu Papa Thione ba ndeysaan. Après bi Papa Thione nelewee, mu daal di nekk ci groupe bu Waly bi ndeysaan. Sama xarit boobu Ablaye Mbaye la tudd, je pense que maa ngi lay yow moom wax dëgg fa Yàlla, yow it li ngay fecc cu la. Nee naa la lëmbal moom kenn namatu ko ci jigéen. Ñu ngi def lu doy waar ci kaw chaîne bi. Xam naa Cees kaay benn dëkk ñaari gaar moom ku ma fa dëgg nee ma massa te waalee ko nar a rukku ba mu mel ni suul ak bëggëj. Cees kaay benn dëkk, dégg naa sax billet ya jeex na. Maa ngi gis Mami Cobra nee na billet ya jeex na. Donc en tout cas ñu ngi ñaanal Waly gudd fan bu ànd ak wér, Yàlla làq ko fu yàq yeggul. Xale yépp a ko bëgg, xale yépp a koy topp. Gis nga Ndeela Waly ni mu bëggee daju, ñun noonu lañ bëggee Maria Sin may su biige Maria Sin Maar. Ah waa Yàlla baax na, ñun ñuy topp sa baay ngay topp daju. Dajoo ñëwoon fii def concert, yow daju la wala daju moo doon def concert? Xale ba daju lay topp, ñun baayam la ñuy topp, moom muy topp daju. Loolu yëpp dagan na. Xale baa nga jël parole ya nag parceriser ko benn par benn. Gis nga ñun nu ñu parceriser son Waly yi ba di ko woy, mu ñuy jooyloo di ñu daaneel. Mais ndeke ndeela Waly, ndeela bu Waly noonu la parceriser son wu daju yi. Ah Yàlla yëpp am jàmm nag ci at mu bees mi. At mu bees mi daal maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. E ala kama sala naxira toy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Nee naa la Zal Mbay. Zal Mbay a ngay def live yu am jom. Zal, félicitation. Nee naa la nit ak loo munti nekk ak luñ la munti waxal, jàmbaaru jigéen, jàmbaaru liggéeykat nga, gaynde nga ci waar bi nga nekk. Ndax gisoo ndey nag, gisoo baay, je pense. Waaye fi mu nekk nii, wax dëgg fa Yàlla, yaa ngi góorgóorlu di liggéey, te loo def nit ñi dañ koy challenge di ko def di ko defaat. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Rox mi nga xamante ne ah nee naa la mook Ahmed Cissé. Xam nga Ahmed Cissé day def ku nekk rek mu ruux la, mu ruux la ci taat. Waaye nee naa la Rox paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Rox wax na ko ay bal, ay fulaam ak faydaam, wax ko wax joo xamante ne nee naa la xoola wax ju toog ci toogukaay bi. Gis nga wax day toog ci toogukaay, wax ju toog ci toogukaay bi la ko Rox wax. Ndax am na mag ñoo xamante ne nii nag parfois foog nga leen di dëj ci seen ànd, parce que dañu ëppal, dañuy bëgg di la déstabiliser ak di la dégrainer. Mais en tout cas Rox da ko teg à sa place, wax ko wax ju toog ne ko nag dawuma ci saala yaay ndeer. Mais man Rox maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal sa njaboot gi ñu daal di am jàmm ak salaam. Ndax wax dëgg fa Yàlla, internet buñ demee ba di ci waxante lu ñaaw naan ay sa doom dama koy dëbb ak dama koy nokkos, dama koy def lii. Non mais am nañu soxor nag, wax dëgg fa Yàlla, te àddina dara jaru fi yenn yi, ndax kenn deewul yóbbaale dara. Man li ñuy daw ak xiiroo ko ŋaayoo laa xamul pour lan la. Yow loo xam ne kenn deewul yóbbu dara, dafay jar di yekk nit njaajaan njaay ak di ko wax. Te nag internet bi nañ ci génnee xale yi, seen yoon nekku ci. Ku am koy dëbb ak koy nokko sa koy wala koy buti, na nga ko def ndeyam, mais pas ay doomam. Parce que wax dëgg fa Yàlla, xale yi ay innocent lañu, ay moominu Yàlla lañu, te xale dafa sensible. Nañu bàyyi histoire yi ñu di ci dugal xale yi, bokkuñu ci. Non ak di la dégrainer. Mais en tout cas Rox da ko teg à sa place, wax ko wax ju toog ne ko nag dawuma ci saala yaay ndeer. Mais man Rox maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal sa njaboot gi ñu daal di am jàmm ak salaam. Ndax wax dëgg fa Yàlla, internet buñ demee ba di ci waxante lu ñaaw naan ay sa doom dama koy dëbb ak dama koy nokkos, dama koy def lii. Non mais am nañu soxor nag, wax dëgg fa Yàlla, te àddina dara jaru fi yenn yi, ndax kenn deewul yóbbaale dara. Man li ñuy daw ak xiiroo ko ŋaayoo laa xamul pour lan la. Yow loo xam ne kenn deewul yóbbu dara, dafay jar di yekk nit njaajaan njaay ak di ko wax. Te nag internet bi nañ ci génnee xale yi, seen yoon nekku ci. Ku am koy dëbb ak koy nokko sa koy wala koy buti, na nga ko def ndeyam, mais pas ay doomam. Parce que wax dëgg fa Yàlla, xale yi ay innocent lañu, ay moominu Yàlla lañu, te xale dafa sensible. Nañu bàyyi histoire yi ñu di ci dugal xale yi, bokkuñu ci. Non non, si t'as un problème avec sa mère, nga régler ko moom yow ak yaayam, mais pas di ci dugal ay xale. Il n'en est même pas question, loolu baaxul.
Wax dëgg fa Yàlla, Rox nag, ñu lay ñaanal jàmm ak salaam, di la ñaanal sa njaboot gi dem ba di la weer, di la weeri, parce que yenn yi rafetul te yenn yi dara jaru ko. Am na ñoo xam ne nag dañ lay bëgg a déstabiliser ci sa vie pour nga bàyyi vidéo yi ngay def, pour nga bañ a tee def vidéo, pour nga bañ a tee conseil nit ñi, wala pour nga bañ a tee reetaanloo nit ñi, wala pour yow ci sa liggéey ñu déstabiliser la. Gis nga ni da ngay doon gaynde bu la xuux dàq fi Yàllaa fi nekk. Kenn munta lekk kenn te Yàlla àndu ci. Bu nee day dëbb sa doom yaag da leen di nokkos te Yàlla àndu ci, du am. Ragal yab Yàlla la. Nit ñi nañu bàyyi di xoqatal nit ñi ak di leen tiital ak naan leen xuux fii, xuux dàqu fi kenn. Mais nit ñi lu tax ñu soxor? Yow nga tiim nit naan kaan tey laay def noonu sa doom ji. Non, man vidéo bi ma ko déggee, man dama choqué, dama tiit. Ma ne lii, est-ce que nit ku jigéen, en plus jigéen, jigéen nga tiim sa moroomu jigéen di ko wax yenn yi, dafa ñaaw. Yow doomu Rox yi, luy seen yoon ci live bu seen yaay di def? Mais seen yoon nekku ci tamit. Ah, nga bëgg a jël ay xale di leen ca dugal, rafetul te jaaduwul. Nee naa la 24 bi tey la, ku ci nekk na nga toog ak sa jabar, reerandoog moom, lekkandoog moom, te jox ko dépense bu ne muut. Góoru Sénégal, yéen laay wax, soxor ngeen, iñaan, iñañati. Dépense bu doy joxatu leen ko seen jabar yi. Marché ba la ñuy nekk di wendeeloo wendeelu ba am tortokori. Dépense bu doy, yow da ngay nekk ci kër gu mag, sa jabar di aye, nga war kaa jox dépense bu mët. Dégg nga, war nga na nga yëkkati junni jox ko, ab junni bu ca jëndee, ab junni rek bu ca jëndee jën. Exemple laa lay jox de, dama lay jox exemple ne la bu ca jëndee jën 3000, te bu dee kër gu mag la, 3000 francs jën munu ko toggal. Mu jënd jën 3000, mu des 2000 francs. 2000 francs mu war caa jënd diwlin, war caa jënd yu sew, monta nekk. Dee leen jox seen jabar yi ndugg bu doy. Dañoo yor seeni doom. Rus leen seen doom yi, bu ngeen rusul seen jabar yi. Sénégal bëgg ngeen lu yomb. Balaa maa dee nga takk jigéen teg ko ca kër ga, mu mel ni mbaam àll, di togg, di raxas, di fóot, di yekk, di bale, di def lépp. Mindaan daal bu dul fayeeku. Jigéenu Sénégal, jéegu Sénégal yëpp dañoo daw a daw a daw a daw ba sonn. Mbindaan boo xam ne bu weer deewee doo fayeeku. Am na ñoo xam ne pour ñu takk jabar, xam nga lu ñuy wax? Waa sa temps yi moom foog ma takk jabar ndax mère bi dafa wéet, moom rek a nekk ci kër gi. Ah, foog ma takk jabar ndax mère bi moom rek a nekk ci kër gi. Waaw, foog ma takkal ko koo xamante ne nii da koy. Lu tax nga koy takkal ku koy wéttali? Ah, yow mbindaan ngay takk, kon yow takkoo jabar, mbindaan ngay takk. Takk mbindaan boo xamante ne du am sax jour de repos, du amul jour de repos, amul congé, kenn du ko fay. Ah waa jéeg ji sonn nañ de. Jéeg ji dañoo daw a daw a daw a daw a daw ba sonn. Balaa maa dee ñu naan waaw, góorgóorlul kay, li ngay def nii kay say doom nga koy defal. Yan doom la koy defal? Mbaa doom, mbaa moom dina fekke njëriñu doom ya? Mbaa duñ ko suuli ca armeel ya? Ah waa, respecter les femmes nag, respecté leen jigéen ñi te xam ne ay jàmbaaru jigéen ngeen yor, ñoo xam ne duñ ne onk sax duñ ko def. Moo tax loo ci gis, jéeg ju bëri dañuy njaaloo. Ah, boo buggee def bii, sa doom def bii, te sa jëkkër ñàkk jom bay bëgg a dee joxu la, da ngay dem di njaaloo, di ñëw di togg. Moo tax loo ci gis, góor ñu bëri, la majeure partie des garçons, seen jabar yépp am nañu ay far. Te boo moytuwul sax, sa xarit bi ngay àndal mooy sa faru jabar. Ah waaw, sa xarit bi ngay àndal, boo moytuwul mooy nukk sa jabar ci suuf di ko jox, di ko mottali sa dépense, ndax yow sa dara motul. Loo am doxaanee ko, wëree ko àddina bi, di wër rek di doxaan, di wër di doxaan. Dee leen joxe dépense yu mat. Jamono dafa metti, lépp a cher. Yow boo joxee sa jabar ab junni, mu war caa jënd ceeb, dëwlin, jën, war la caa nduggal, dafa mën a nekk. Te jigéen ñi rus nañoo togg sombi wala mbaxal bu tooy di la ko jox. Waaye xam nga man mii, bu doon man mii nga xamante ne man dara safuma, loo ma jox calaay yem, bu dee sombi sax ma toggal la ko, taajal la ko. Jigéen ñi buñ doon def noonu, kon góor ñi changé nañ. Waaye duñ ko def, dañ fay nekk di jee naan dañuy jonge, di jonge jongelu. Booy jonge, da ngay jonge ci koo xamante ne nii yëg na la wala faale na la. Te ngeen bàyyi di takk jabar naan sama yaay laay takkal jabar. Sa yaay ngay takkal jabar, kon kay demal wuti mbindaan booy fay sax moo ko gën. Ah waa Sénégal metti naa dundee nag. Dee leen joxe dépense yu mat. Jamono dafa metti, lépp a cher. Yow boo joxee sa jabar ab junni, mu war caa jënd ceeb, dëwlin, jën, war la caa nduggal, dafa mën a nekk. Te jigéen ñi rus nañoo togg sombi wala mbaxal bu tooy di la ko jox. Waaye xam nga man mii, bu doon man mii nga xamante ne man dara safuma, loo ma jox calaay yem, bu dee sombi sax ma toggal la ko, taajal la ko. Jigéen ñi buñ doon def noonu, kon góor ñi changé nañ.
Waaye duñ ko def, dañ fay nekk di jee naan dañuy jonge, di jonge jongelu. Booy jonge, da ngay jonge ci koo xamante ne nii yëg na la wala faale na la. Te ngeen bàyyi di takk jabar naan sama yaay laay takkal jabar. Sa yaay ngay takkal jabar, kon kay demal wuti mbindaan booy fay sax moo ko gën. Ah, waa Sénégal metti naa dundee nag. Li fi nekk yëpp kenn mënu koo wax. Tey nee naa la tey la 24 décembre. Tey la 24 décembre, ñi war a ànd ak seen gel yi. Ku ci àndu tab sab gel rek, xamal, jàppal ne am na beneen far bu muy àndal. Jigéen ñi fi mu nekk nii, xam nga lu tax xale yi takkatuñu seen morom? Jigéen ñi dañoo bëri far, dañuy mbaraan. Bu dee meer yi ñoom ci yow la ñuy yem, toog sa pegg di sëy, amuñu jotu dem fenn, di la cuuraay ba nga ne gun, ah, di la defal yu saf yu neex yooyu. Waaye xale yi dañu amati jot. Xale yi dañuy boroj boroj fu nañu dugg fa, talatu ñoo defaral kenn. Moo tax xale yu ndaw yi di takk léegi meer yi. Xale yaa ngi takk meer yi, paa yi di takk xale yi. Gëm naa ne nag yéen génération bojo bojo gii ca paaya ngeen di mujjee, ndax yéen xale yi duñ leen takk. Xale yaa ngi ci meer yi. Xale yi léegi meer yee jël seen coppati sàmbay naar de, coppati sàmbay naar. Xam nga ne meer bi ku ko nar a tàggaleeg xale bi danga koy rey rek, waaye du ko def. Ah, di leen ànd ak seen morom, bu ko defee rek mu daal di neex, ngeen di jug di daanu. Waaye xam nga ne fekkam mag, yal na leen Yàlla may njaboot, yal na leen Yàlla may njaboot gu barke. Man moom maa ngi leen koy ñaanal, wax dëgg fa Yàlla, ndax man aw ma benn xolu iñaan. Waaye daal dama leen bëgg a wax ne Ngoone bu Feeling Dakar nit ku baax la, nit ku am personnalité, nit ku mën li muy liggéey, nit ku mën li muy liggéey. Ku fa demagul nang fa dem, ku fa demagul nang fa dem. Moo mën kay, moo meilleur. Nit bu mën a tee nee leen ko mën nga, bàyyi leen di déstabiliser nit ñi ak di leen dégrainer. Nit bu mënee ne ko jara bot mën nga. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex a neex ba ngeen gis ma ni may bellee di naay yi. Xoolal sama waa ji, suuri bi, jëla suuri bi, Maria Sin may si bigee, jëla ma sërëy sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan moo jongo ma kay, moo am style, moo mën a woy, moo dégg daali démb ak daali tey ak daali ma saya, mën a sañse, indi trophée ya ca Europe yépp, indi ko ci Sénégal. Bu leen seetaan sama vidéo ba ngeen gis Waali nii sama ginnaaw muy belli dinaa yi ak Masirey sa jëy Fatim Penda ak Mañaan, ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek mu daal di neex a neex a neex. Ne ratez surtout pas de venir manger ici avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Le Soleil, c'est le paradis à la lagune de Somone. Bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw rek daal di añ si. Nee naa la sama vidéo, xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Waaye nee naa la gis nga xale yi ci kaw chaîne Waly, ah, bu ñu deful ndànk moor dina am wala blessé. Njàppa ngay lambal lambal yu toog yoo xamante ne, ah, waa na ñaar ña nag xëy na dinañ ñëwaat, yal na leen Yàlla indiwaat. Ah, ñi seen kii gaa ngi toogaay baa ngi yàgg de, ma ne ko mise en pied baa ngi yàgg de. Xëy na nag ci feet yi dinañ leen gis. Man de maa ngi jàng fecc pour bu fekkee dañ leen war a remplacer rek, bu ko defee rek ma daal di ñëw. Ah, wax dëgg fa Yàlla, nekk kaw chaîne Wally, loolu dafa neex, loolu ñëpp moom la ñuy rêvé. Bu leen loolu dalati, bu leen xulootee kenn, bu leen xeexati, loolu baaxul. Dégg ngeen? Ah, banna yaa, banna yaa, banna yaa, doy na waar. Hello guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, joyeux anniversaire à Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon nag dafa doon def anniversaire am, mu daal di woo ay xaritam yëpp, ay am di jàmmam, ñu daal di fay ràññeeku ku ci mel ni Fanta Mbuub, waaye nee naa la Mama Vulgaire, Zal Mbaye, Papichou ak ñeneen ña ak ñeneen ña, ñoom Jo Balde, ñëpp ñi ngi fa woon rek daal di koy soutenir, daal di koy jàppale. Mame Ndiaye Savon nag, ku ko xam-xam ne jàmbaaru jigéen la, gaynde la, malgré que xeesal bi muy jaay baaxul, waaye defe fexe na ba créer emploi ci dëkk bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Fexe na ba dégg fi wii du fi benn yoon yaafuus. Nee naa la jéeg bu ciy anniversaire ati dina ñëw rek daal di lay demander sa avis ba nga jox ko autorisation rek mu koy doog a def. Ndax nee naa la nit da ngay gëm sa bopp, am personnalité ak dignité, waaye xam fi nga xamante ne fa ngay teg sa tànk. Te moom nee naa la ci tànk yooyu rek la daal di tegu. Man nag góoru Sénégal jaaxal nañ ma, ndax jigéen ju ñu bàyyi rek, jigéen ja day gën di belli, di gën di naay yi, daal di gën a am fulla ak fayda ak personnalité. Nee Naa la fi mu nekk nii, bu fekkoon nga nekk ak Moussa Faye, or yooyu noonu yëpp doo ko am, ndax da lay teg bët. Boo waree anniversaire, du la defal sa anniversaire. Nee naa la bu benn jigéen di yaakaar ci góor, góor ñi mayeetuñu, dañuy wër di doxaan dooni sàmba àllaar. Waaye nee naa la Mame Ndiaye Savon, yaay ndaanaan kay, yow doo bala puuti, doo maa ciipi, yaay grande dame bi nga xamante ne képp kuy defati anniversaire ci Sénégal rek dina daal di ñëw rek daal di lay demander sa avis, ndax fi mu nekk nii yaa ngi belli di nayi. Yal na nga gisaat rek góor gu baax gu xam say valeur, góor gu baax ku xam yow yaay kan, ndax nag nee naa la nit boo nekkee moom rek na daal di xam yow yaay kan. Bu xamee yow yaay kan rek, dalay daal di jox say valeur, jox la sa gëdd. Waaye li ma gën a impressionné ci anniversaire bi mooy doomam bi nga xamante ne mooy Fatou. Ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Xale bi dafa posé ba pare mën a wax. Ba mu defee interview, dañ ko demandé ci yaay ji, mu ne yaayam ku baax la, te buy sonn rek ñoom ñoo tax. Gis nga doom, da ngay jël sa yaay rek daal di koy def nawle, ndax nee naa la boo nawee sa yaay rek, fa ngay teg sa tànk dina baax. Nee naa la xale bi ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Wax ji rafet na, waaye kuy sa yaay ñu ne Mame Ndiaye Savon bettoo ñu de, te da nga yaru, macha Allah. Xale noonu lay mel, bu toppee ci tànku yaayam rek day daal di dab rek dobinu ndoyam. Moo tax ñu ne nit boo nekkee yaay da ngay joxe bon exemple. En tout cas maam, fi nga teg sa tànk baax na. Waaye nee naa la atum ren ba ilaa yow mi diini, or moom dootoo ko jënd, ndax say xarit, say am di jàmm, ñëpp la wuyu si rek daal di lay jox cadeau yu ne muut, cadeau or yu ne muut. Waaye nag da nga ko jar, ndax nee naa la bu ñu nekkuy Mame Ndiaye Savon mooy ki nga xamante ne doo ko woo mu tànqam lu la, waaye doo ko wax sa bés mu tànqam lu la, waaye doo ko dis sa soxla mu tànqam lu la. Donc ku mel noonu, nee naa la buy anniversaire nag, wax dëgg fa Yàlla, ngeen war kaa mën a fay lu baax rek daal di dem wuyu ji ko. En tout cas anniversaire ba, lekk ga, naan ga, or ya, xaalis ba, lépp a jalaañoo bëri fa ne muut. Nee naa la waaye lu ñu waxal waxal rek, bu ñu fàtte ne Fanta Mbuub, Mama Vulgaire boole nañu ca rek daal di juboo. Moo tax kuy dugg ci seen histoire danga leen a xamul. Doomu Pikine, nee naa la bu ñu xeexee, reyante, tojante ay bopp sax, waaye bu ñu paree rek ñooy daal di àndaat rek daal di juboo. Ndax nee naa la ki nga xam ne mooy Aziz Dabala, bés bu ñëwaatoon ci àddina, ña ko rey sax da leen di baal. Seen xol a rafet, ñoom noonu la ñu mel, duñ jàppal kenn mer, waaye ay gaynde lañu. Foo leen tooñee rek gaynde la ñuy doon, daal di lay won seen bopp. Buñ ci paree pare ci. Mama Vulgaire daal di jël micro ba rek daal di wax ay kaddu yu rafet, daal di gërëm Fanta Mbuub, ñu waxante lu baax, waxante lu rafet. Sénégal lii dafa neex, at maa ngi doog a neex nag, ndax ñëpp a ngi juboo. Ba nga ba Wally Seck ak Maria Sine may si biige Maria Sine Mar sa Kings of gaynde gi, ba mu àndeek Sidi, ñëpp daal di àndandoo daal di juboo. Ah, Titi daal di ànd ak ka nga xamante ne mooy Kumba Gawlo ak ñeneen ña ak ñeneen ña. Waaye nee naa la Fanta Mbuub daal di àndaat ak Mama Vulgaire. Ngeen xam ne at mu bees mi nar na neex te day neex. Waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy Zal Mbaye jël fa kàddu waxal Mame Ndiaye Savon tamit ay wax ju rafet. En tout cas ñoom daal defaat nañu benn takk comme takku naanaa rek, daal di àndaat rek booloo juboo nekk benn, ndax juboo nag dafa xew. Nee naa la juboo national moo xew, te jàmm dafa neex nag. Koo gis muy mer rek jàppal na yorul dara. Gis nga ku sa poos fees, nga yor xaalis, boo lambee jëndal sa bopp, doo mer, doo xuloo, doo wax wax ju ñaaw. Yal na Yàlla def jàmm ci at mu bees mii nga xamante ne mu ngi daal di ñëw, ndax nee naa la ni mu débuté nii, wax dëgg fa Yàlla dafa daal di neex, ndax nee naa la anniversaire ba anniversaire validé. Li ma gën a neex ci moom nag, moom jéeg la, du jëkkat, lépp lu muy def rek day mët. Mame Ndiaye Savon, lu ko waay waxal waxal waxal, gaynde la, jàmbaaru jigéen la. Malgré que li muy jaay baaxul, xeesal ku ko xam-xam ne baaxul, waaye jàmbaar la, gaynde la, jàmbaaru jigéen la. Fexe na ba réew mi ñu nekk rek mu daal di fii kër yi employé. En tout cas ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la wax joyeux anniversaire encore une fois, happy birthday to you, longue vie, santé, prospérité, à tout le bonheur du monde. Maam, nee naa la tànki ginnaaw doo ko am, tànki kanam rek ngay am. Sa xol a rafet, bëri nga xët-xët, bëri nga wax, bëri nga histoire, mais sa xol dara nekku ci. Xol bu rafet nga daa di am. Waaye nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Maria Sine may sa bige. Maria Sine Mar toj na kees kaay. Tout le bonheur du monde. Maam, nee naa la tànki ginnaaw doo ko am, tànki kanam rek ngay am. Sa xol a rafet, bëri nga xët-xët, bëri nga wax, bëri nga histoire, mais sa xol dara nekku ci. Xol bu rafet nga daa di am. Waaye nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Maria Sine may sa bige. Maria Sine Mar Toj na keeskaay, woy fa Mami Cobra, woy bu neex. Mami daal di sañse, am classe, am personnalité ak dignité. Mami Cobra nag, ku ko xam-xam ne liggéeykat la, jàmbaaru jigéen la, waaye gaynde la. Waar wi mu nekk desu ci ginnaaw. Waali daal di taxaw rek di ko woy rek, mu di ko battre. En tout cas doomu Thiès bi, jëlati nga ndam li. Nee naa la desoo fa ginnaaw, wax dëgg fa Yàlla. Soirée ba neex na, toj na. Nee naa la li nga battre sama waa ji. Waaye ñaari fecckat ya ñëwaat nañu, ñëwaat ngeen nag, bu leen kenn mise à pied waat. Xam leen fi ngeen di teg seen tànk. Ndey Njaay banna yaa nga sollu soft ak Awa. Nii la ni da ngay sollu la jàpp, waaye solab sort mu dang bay bëgg a dee, nga bëgg a yéeg ca seen bay fecc. Say style a ngi ñu ngi lay doog a gis nii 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 nii, nga daal di sol yii moo la jàpp, del sol yii di lëmbal lëmbal bu toog. Nee naa la seen dellu siwaat nag dañ faa lëmbal lëmbal bu man de maa ngi doon naan Waali sax na bàyyi góor ña ñuy lëmbal, waaye ñëwaat leen, namoon nañ leen. En tout cas bu ngeen defaatee la ngeen defoon, ñu defaat na ñu defoon rek. Xam nga Mariasine moom ke paaka la, kenn du ko jiitu ñu mbaram, te moom kenn du ko yeb ndax ñàkkul fayda, ku am personnalité ak dignité. Nit ku mel noonu nag, boo àndeek moom da ngay boole pat ak organiser di liggéey, bañ a boole daraa ki wax. En tout cas maar gudd fan ak wér. Toj nga kees kaay, benn dëkk ñaari gaar, waaye kenn du Mami Cobra sama waa ji. Moo mën a sañse kay, moo dégg daali démb ak daali tey, daali ma saa yaa xale bee am feeling, am caaj, yaa jongoma kay e ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Aïda Saliou. Aïda Saliou nag dafa daal di marié wu. Nee naa la kamu marié wool nag kenn mënul xam kan la. En tout cas ñëpp ñu ngi laajte kan mooy jëkkëram, mais mënuñu ko xam parce que dafa daal di nëbb kanamu jëkkëram. Xam na ne xale yi dañoo féroce, dañuy nangu jëkkëru jàmbur. Ah, waaye nee naa la moom neexul nangu jëkkër ndax moom dafa jongoma bay yàqu. En tout cas Aïda Saliou moom nga xamante ne moom dafay def ay chronique yu neex. Ku bëgg a xam dara ci politique rek da ngay daal di déglu ay chronique am, parce que moom wax dëgg fa Yàlla ay chronique am dafa neex te da ko teg ci temps, mën li muy lekk, mën li muy def. C'est une grande dame, am personnalité ak dignité, mën liggéeyam. En tout cas ñu ngi lay ñaanal sëy bu barke, nga am ci njaboot gu barke, ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf, pusa sax bu mu xëj ci seen diggante. Ah, nom na jëkkëram daal mu nga def nii, aawo la, aawo aawo, benn jabar, du ñaareel, du ñetteel, du ñeenteel, aawo bu ne muut la nag. Te Aïda nag, Aïda Saliou dafa rafet franchement, moom elle est très belle. Je pense que Aïda Saliou la tudde, elle est très belle, day def chronique yu neex. Man je l'aime bien, je l'adore. En tout cas elle est très belle. Ñu ngi lay ñaanal sëy bi nga am ci njaboot gu barke, kenn bañ a dox nag seen diggante. Sénégal saytaane nañu fi mister Rambaaj, waaye nee naa la sëyab nit ki bu kenn dox ci diggante bi. Nee naa la sëyu mère ba ak xale ba mu ngay wéy ba tey, ña cay waxan cay wax, waaye mère bi yëgul loolu, mu ngay sëy sëyam bu neex, di toppatoo mu sembeng lu doy waar. Kon yéen ñiy wax rek, bu ngeen yoboo rek ngeen daal di tëj seen ngaam yi, ndax wax dëgg fa Yàlla xale bi fi mu jàpp dëgër na, waaye mère bi fi mu jàpp dëgër na. Nee naa la Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar dañu annulé Bercy bi nga xamante ne moom la waroon def foofee ca Mbàkke. Je pense que Mbàkke la. Bercy bi nga xamante ne moom la fa waroon def, taxaw na ca kaw chaîne ba daal di wax ak public am. Xam nga moom buggul histoire, buggul coow, te moom dafa am personnalité, am dignité, nekk un grand monsieur. Taxaw na ne leen Bercy bi dañ ko annulé, mais képp koo xamante ne jëndoon nga sa billet rek, jarul ngay kii billet bi. Feneen foo xamante ne mun nañ ko fa tëggee rek, buñ ko fa tëggaatee rek di ngeen mën a ñëw ak seeni billet. Moo baax kay, moo rafet xol, moo jantale, moo am personnalité ak dignité. Mënoon nañ ko annulé, ngay xataraayu naan ñii lu tax ñu bàyyi ko, dugg na fii, génn na fii. En tout cas ñu ngi lay félicité bu baax ci grandeur bi nga xamante ne moom nga am, ndax ku xam Waali nag, Waali nekk nit ku baax, waaye kuñ ne kuy sa xarit Njaga Oro, mu daal di woy Njaga Oro woy bu rëy. Woy ba nag dinaa la ca baatare lu rëy a rëy rëy, ndax nag Njaga ku ko xam-xam ne nit ku baax la, nit ku diiñ, nit ku am personnalité ak dignité. Ma déglu woy bi tey suba, sama yaram dafa daw, mu daal di neex. Ñi nga xamante ne ñoo naan Waali ak Njaga jeex na, loolu du ànd buy jeex, ndax démb la du tey, te ay mag a ko sos, mag ña ko sos nekkatuñu fi, te nag yaram day daw. Waaye nee naa la Waali gor la, garmi la, garaaraa la, Du jaam bay wor, foofu wor du fa am. Nee naa la Njaga ak Waali pik ak peel, kenn mënu leen tàggale. En tout cas daal, Mar Yacine may si bige, Mar Yacine Mar, na nga waxee rafet la, rafet na. Ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan woyli woyli bi muy kan Viviane. Viviane nga def soirée bu neex. Ah, Massiré Issa Dieye yaa mën a fecc kay, fecc fa fecc yu neex. Ah, moo mën a xatar bi. Non, Viviane am style ba pare bëri ay feem ci kaw chaîne, moo mën a fecc kay. I love you so much. Dama ko bëgg ba nga xamante ne non, mais Viviane, I love you so much. Danga mën a woy. Hello guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Poté, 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 déggoo maire bi li mu wax? Xanaa maire bi daa def ay menaces de. Nee na maire bi nee na ku wax ci sëyam bii, billaay dootoo ko defati. Poté, yow dama laa bëgg, sama xarit nga, te damaa bëgg yaag Malick naan ngeen dem ba am ay set. En tout cas maire bi moom sëy naag xale bi, te nee na ku ko nar a taggaleeg xale bi. Ah, xale nag, ñamu xale nag dafa neex. Ma ne ko ñamu xale nag dafa neex. 24 ans, xale 24 ans. Man daal maire yi liñ di gis ci xale yi man jaaxal na ma. Yow yaa xaytimu laa naa mag ñi nekk fi ngeen bëgg a jël xale yi tamit. Ah, mais tamit doy na waar de. En tout cas maire bi génn na def ay révélation, nee na digganteem ak xale bi ku ci nar a wax dina la yàqi Baba Diagne. Man moom wax dëgg fa Yàlla de, en tout cas xale yi daal bëgg nañu mère. Maa xàllaa nangootuñu liggéey bu diis, feñaag nañu, bëgg lu nooy, lu neex, luxe, dawal oto, tëdd ci clim, tëdd ci drap bu set wecc bu weex tàll, sangoo ci salle de bain yi. Xam nga nag xale yu góor yi, xale yi nag dañuy bokkante duus yi di buuxante, gaawal génn abal ma ma dugg gi, dañ cee sonn. Seen parents yi xam nga dañoo takk jabar yu bëri. Léegi nag social gu metti googu, xale yi abal ma ma sangu ge, gaawal dem toilette, may ma ma dem toilette, sama biir day daw. Yooyu noonu xale yi dañ ci sonn. Moo tax bu ñu gisee mère boo xamante ne mun na leen a yore, dugal leen ci kër gu luxe, dégg nga, jox leen salle de bain, drap yu set wecc weex tàll. Waaye yàqati bu laa naa nag dañ cay dem. Mais xale yi jàpp leen ne nag loolu day yàq seen carrière de, ndax nag tiim sa moroomu nday mbaa sa moroomu maam, ah, boo jommiwul tamit de, boo jommiwul tamit di nga umu de. Waaye loolu yëpp faute parents yi la, parce que da ngay nekk ak sa doom, au lieu nga caser sa doom yi, tabaxal leen kër gu ne mut, waaye yow da ngay takk jabar yu bëri. Góor gu sénégalais seetlu naa leen ci ñoom, bu ñu amee xaalis lan la ñuy njëkk a xalaat? Ñaareel jabar, jabar, ñaari jabar. Yow yaa xayti laa naa doo caser sa doom yi. Lii lépp pauvreté ko waral de, pauvreté. Xam nga ne xale bii bu doon dund këram ci luxe, xool kon mère bi du ko sax xool. Mais comme nag yéen da ngeen di takk jabar yu bëri, du ngeen toppatoo seen doom yi, du ngeen leen caser. Xale yi dañoo sonn ci may ma ma nelew geek, yaa ngi may tànqal, ah, war a dem toilette nga naan kii boo paree abal ma, ngeen di njëkkante duus ba, dégg yooyu noonu dañ koy sonn. Ak ngay nelew, xale yi waja jaja jaja jaj ji du ñu mën a nelew. Yooyu noonu xale yi dañu bu ñu gisee ku leen woon luxe, seen fit day dem. Bu ko defee nag yooyu noonu duñ ko mën a supporter. Mooy waral ñu gis benn mag boo xamante ne nii mag ma da leen di woon luxe, jox la oto ngay dawal, di tëdd ci clim, ah, di naan ndox bu sedd guy, di lekk say jus, say fruits. Xam nga vie bu luxe boobu, jàkkaarloog sa télé, benn xale du ne ñeey. Xale yee bëri xale di jur ni muus te duñu toppatoo seen doom yi, takk jabar yu dul jeex. Xam nga yooyu noonu bu amee rek mooy waral pauvreté gi daal di ñëw. Bu ko defee yow sa doom bu gisee ku ko woon yenn kii yi, mais da ciy dem. Moo tax foog ngeen changer seen stratégie dund gi, dee leen toppatoo seen doom yi, di am benn jabar. Xam ne jamono dafa metti, jamono yu njëkk yi ak jamono ji bokkatul, jamono dafa metti léegi. Léegi nag Amina, dama laa bëgg Poté, yow chéri Marème Naar, chéri Malick Naar borom America, yow bëgguma kenn ku la def lu la metti. La la mère ba defoon yëpp taxañ ko nee rek daal di koy teg nee. Xam nga mag kenn du dàgg santeeg moom, di jokkoor maajoor jokkoor leen am jaay indi jóob, te yow kenn xamula ci loolu. Gannaaw moom wax na la loolu ba nga bàyyi koog Yàlla, ba Yàlla def ne tollu ngeen fii, dimbali ko rek nga daal di koy bàyyeeg Yàlla, te xam ne àddina amul solo, àddina amul solo. Bul toog di ëngës ëngësanteeg mère bi, ndax booy ëngës ëngësanteeg moom, yow mi nga xamante ne yow yaay xale, yow la ñu naan noppil. Te man bëgguma nag ñu wax la dara, ndax man dama laa bëgg, yow sama xarit nga. Ah, Kon daal nañ ko régler à l'amiable daal, nañ ko régler à l'amiable. Waaye parents yi am nañ ci part de responsabilité, parce que da ngay am sa doom, doo ko lijjanti, doo ko toppatoo. Xale bi ba muy dem di liggéey ca kër mère ba, di ñëw di leen jox xaalis, lijjanti wu leen ndax mu ngay bëgganteeg mère ba, lijjanti woon ndax mu ngay kiiw ak yooyu. Bu ko defee nag xale ba daal di gis coppati mère ba, mère ba gis coppateem rek, ñu daal di jëlante, ah, nekk rek, xam nga rek mooy loolu. Fi mu nekk nii, xale bi ku ko nar a tàggat léegi mère bi da nga koy rey rek, parce que amul expérience. Te mère bi tamit ku ko nar a bàyyiloo xale bi, ndax xale bi dafa coofe nag, xale bi dafa rafet, xale bi dafa rafet ba pare mère bi defar ko nag, ndeysaan, mère baa nga sol yére mariage am ba takk fii kii ba. Ah, mère yee bëgg ab sëy nag. Ma ne ko mère yi bëgg ngeen ab sëy nag, bëgg ab sëy lii la, bëgg ab sëy a ko waral. Dégg nga, ku la nar a tàggaleeg mère bi moom, gis naa ne que billaay tama tama du ko uppi buum. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ki nga xamante ne mooy Faynaara. Faynaara nag dafa def benn mariage bu rëy, mu daal di takk benn collier boo xamante ne collier ba mu ngay toll ci ay 7 millions et quelques di dem di ko jar. Nee naa la xale yi ku ci réglé, ku ci toog sa poccu ndey, ku ci déggal sa ndey, waaye ku ci liggéeyal sa ndey rek, nee naa la Yàlla dalay daal di wëlu rek, indi la góor gu baax, góor gu la teral. Waaye ku ci jël sa tànk bi rek def ko ni bargalu maabo rek, di ratax rek, di dem topp góor ñi rek, di financé, naan góor gu jantale gu coofe, di financé, jënd yére, comme la ma leen waxoon laa leen di waxaat, jënd yére, jënd dàll, jënd biling biling. Tànk bàyyiwu leen seen yooyu, xool li ngeen fukki ci seen liggéey ba gis góor gu baax. Yéen a topp ko ni bargalu maabo rek, di ratax rek, di dem topp góor ñi rek, di financé, naan góor gu jantale gu coofe, di financé, jënd yére, comme la ma leen waxoon laa leen di waxaat, jënd yére, jënd dàll, jënd biling biling. Tànk bàyyiwu leen seen yooyu, xool li ngeen fukki ci seen liggéey ba gis góor gu baax. Yéen a topp xale yi jigéen, xale góor yi yéen a leen di doxaan. Yéen wow ngeen bët, ndoxu bët zéro, dëgër fit, ñeme, bëgg góor. Seen bëgg góor googu tànk bàyyiwu leen ko. Lii Faynaara am, Faynaara kenn mësu koo dégg ci dara. Def ay vidéo am, muuru muuraayam gu sell, jékki saamu muuru. Xam naa nag ki ko jël nii, jëkkër ji ko jël nii moo nekk nag muurul, dindi li yëpp nga daal di muuru, mu daal di bàyyi lépp. Xoola korop top yaag yeneen yaag yeneen yëpp, mu daal di koy bàyyi rek, daal di def muuraayam bu sell. En tout cas Faynaara, félicitation, ñu ngi lay ñaanal sëy bi daal di barke, nga am ci njaboot gu barke. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Carlo ji, Carlo ji Baye Fall, chéri ñaaña. Chéri ñaaña nag dafa daal di génn, mu daal di recadrer doomam. Il a parfaitement raison, parce que jamono bi dafa toj. Dañ nekk ci jamono boo xam ne fokk ñuy toppatoo xale yi, fokk ñu leen di xool, malgré que ñu ngi ci musique bi et tout ça, mais di xool sa doom li muy sol ak li muy def, c'est très important. Moom nag génn na, mu ne doomam dafa bëgg mu yiw. Donc di coup dafa jël téléphone am bi nga xamante ne moom la doon defee ay vidéo, daf ko confisqué, téye ko, ah, pour mu bañati def vidéo yi tant que deful muuraay bu sell bi rek. Parce que Carlo nag ku ko xam-xam ne nit ku baax la, te man mii wax dëgg fa Yàlla Carlo xam naa ko bu baax. Mu daal di dëkk Somone, nekk nit ku am personnalité ak dignité, waaye nit ku baax, nit ku yiw, nit ku mën li muy def, nit koo xam ne doo ko gis ci dara lu ñàkk fayda. Mook soxnaam ñaaña, bu ma la waxee ne ñoo dëkk fii Somone, mais benn yoon laa ko mës a gis ci studio Papis Ba, nga xam ne kooku kon doxul taxawaaluwul. Donc bu gisee ay doomam di def loo xamante ne naka sudul noonu la, dafay daal di jaadu rek mu daal di koy recadrer. Man bu ma gisoon ci moom ñàkk fayda wala leneen tamit, nii laa koy waxee. Donc bu ma gisee ci moom loo xamante ne lu rafet la aussi, dama koy daal di wax. Kon félicitation Carlo, ñu ngi lay ñaanal njaboot gi daal di màgg ba di la teral, di la weer, di la weri, nga fekkee seen njëriñ, daal di fekkee ñoom ñëpp seen njëriñ. Maa ngi la koy ñaanal ak complicité bi nga xamante ne moom ngeen am, maa ngi la ciy félicité bu baax a baax a baax. Góoru ñaaña, waaye nee naa la chéri ñaaña, woyli woyli bi yow, nee naa la loo woy a gën loo woyul, nga baax gën riche, nekk Baay Faal réel e ala kama sall naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la nag ka demoon France ñëw na, ka demoon France ñëw na, daal di seeti Maam Ndiaye Savon. Muy kan? Muy ka soloon yére drapeau ba ñëpp di ko coow. Bu ma ko waxee nag war ngeen koo xam, borom bongo bi nga xamante ne moom lu mu wax rek dañ koy reprendre, di ko reprendre. Muy kan? Muy Papichou. Papichou dellu si na ci Sénégal, daal di taxaw ci live fu Maam Ndiaye Savon, daal di ne maa ngi nii ci aéroport bi laa jaar, daal di wàcc fii ci Sénégal. Donc lan la nit ñi mun ci xam naa nag moom dañ ko ne woon doomu sa tee ñëw Sénégal. Ah, du tax du ñëw Sénégal, daf fee def lu ñaaw wala daf fi def lu ñaaw wala da ko fi wax fii la ndongam gi woddee nag dina ñëw Sénégal vacances. En tout cas Papichou, man leen rek laa bëgg nga daal di juboo ak Zal Mbaye, ndax xam naa ne Wax dëgg fa Yàlla, neexootu leen noonu, mais bëgg naa ngeen daal di juboo. Àddina amul solo, te yéen ñaar seen pelloo dañ koo nam, seen pelloo, seen diiyoo, seen wax ju neex, loolu noonu dañ ko nam. Bugguñu ngeen di xuloo. En tout cas man personnellement bugguma ngeen di xuloo, dama bëgg rek ngeen daal di juboo, nekk benn. Zal Mbaye bu Maam Ndiaye Savon mi ngi daal di, Papichou bu Maam Ndiaye Savon mi ngi daal di dem ci live fu Maam Ndiaye di wax ne que dellu siwaat naa Sénégal, maa ngi nii ci avion bi laa jaar, fii la sama ndong gi waddee. En tout cas loolu yëpp dëgg la. Papichou bi nga xamante ne moom moo ko waxal boppam, du sama ay kàddu, nee na Papichou bi xees pecc, xaw ma nag na ngaa xeesal, xaw ma France leer, waaye en tout cas sa teint baax na, yaa ngi xees pecc ba nuroog ñiy xeesal. Waxuma dama da ngay xeesal, je pèse bien mes mots, néew ma da ngay xeesal. En tout cas Papichou, ñu ngi lay wax soyez les bienvenus. Ah, te nag nga daal di ñëw ci jàmm rek, nekk ci jàmm, gaaruwaale yeeg yooyu noonu yëpp ngeen daal di koy bàyyi, ndax nee naa la gaaruwaale moom wax dëgg fa Yàlla jekkul sax ci jigéen, waxatuma ak góor. Kon papi, ñëwal rek, soyez les bienvenus au Sénégal. Jarul gaaruwaale, jarul dara. France moom nga jóge France ak jóge Casamance, léegi yooyu yëpp benn la, ndax France wax dëgg fa Yàlla ñoo leen dàq dëkk. Ñun am nañ naaj, am nañ tàngaay, am nañ brise de mer. Wax dëgg Yàlla suñ dëkk neex na, neige ñu, triste wuñu, génnuñu suba teel di duggaat guddi. Ñun dañuy happiness bégee. Ah, wax dëgg fa Yàlla, te ñu ngi téye ci xaalis bi di sant Yàlla. Kon jóge France ak États-Unis yëpp benn la, kenn mënatu fee jaay maanaa kenn. Waa Europe bu ñu ñëwee sax ndeysaan, bu ñuy ñibbi dañuy jooy. Xam naa bu ngeen nekkoon ci Petite Côte bi di ngeen xam li may wax. France léegi doonul dara. Tubaab bi dañuy ñëw, bu ñuy ñibbi dañuy jooy, dañuy ñee ñun ñi nekk fii, parce que dañu xam ne ñoom amuñu vie, ñun dañu am vie. Wax dëgg si Yàlla, am spontané ba pare happiness li gàllaay. Xam nga bu ngeen ma gisee ni may belli nii, xoola Maria si may sa biga souriram bu rafet bi, man ni may bellee nii di naay, man lu ma namm nii, dama namm France wala États-Unis di belli nii di naay. Xoola, jëla ma sa ma sirey sa jëy Fatim Penda ak Maañaan. Ah waaye sama ñaari gaay yi nag kenn du ñoom. Waa léegi souri bu rafet bi ndeysaan, Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar, c'est Kings of gaynde gi, ahlan wa sahlan, Kings of, nee naa la gaynde gu mag la, xeer bu mag a koy toj. Kenn du chéri soxna ay dara Karara. Bu leen seetaan sama vidéo nag mu neex a neex a neex ba ngeen gis ma ni may bellee nii di naay, xool leen ma ni may bellee nii di naay ak samay xeetu collier rek, ngeen daal di fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lotte, dorade. Jooy dañuy ñee ñun ñi nekk fii, parce que dañu xam ne ñoom amuñu vie, ñun dañu am vie. Wax dëgg si Yàlla, am spontané ba pare happiness li gàllaay. Xam nga bu ngeen ma gisee ni may belli nii, xoola Maria si may sa biga souriram bu rafet bi, man ni may bellee nii di naay, man lu ma namm nii, dama namm France wala États-Unis di belli nii di naay. Xoola, jëla ma sa ma sirey sa jëy Fatim Penda ak Maañaan. Ah waaye sama ñaari gaay yi nag kenn du ñoom. Waa léegi souri bu rafet bi ndeysaan, Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar, c'est Kings of gaynde gi, ahlan wa sahlan, Kings of, nee naa la gaynde gu mag la, xeer bu mag a koy toj. Kenn du chéri soxna ay dara Karara. Bu leen seetaan sama vidéo nag mu neex a neex a neex ba ngeen gis ma ni may bellee nii di naay, xool leen ma ni may bellee nii di naay ak samay xeetu collier rek, ngeen daal di fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lotte, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ngeen di ko lekk rek mu neex a neex a neex, ñu leen koy servi, ngeen jàkkaarloog brise bi nga xamante ne rek moo lay dugg nii, nga daal di yokk sa dooley mbëggeel ci Noël yi nag. Ne ratez surtout pas de réserver avec nous parce qu'on a des menus magnifiques de plats spéciaux et ne ratez surtout pas de venir réserver. 24 décembre, on a une soirée magnifique et il y a des langoustes Cameroun, cigales. Si vous voulez réserver, on a des numéros de téléphone sur Facebook. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous. Ça se passe tous les jours comme ça. Le soleil, c'est le paradis. À la lagune de Somone. Ah, maa ngi dee belli di nayi sama vidéo. Xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am adoy dawaar. Hello guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, temps yi de waxu mère beeg xale bi fi mu nekk nii moom la ñëpp di wax. Dëgg la nag, ku nekk yaa ngi ŋàññi mère bi, mère bi na bàyyi xale bi, mère bi na libéré xale bi mu ñibbi, mère bi na. Yéen, kan moo leen wax ne xale bi intérêt nekkul ci mère bi? Kan moo leen wax ne xale bi xoolul moom intérêt ci mère bi, bëgg a nekk ak mère bi ba benn instant mu doog a bàyyi mère bi? Mun na am day nekk ak mère bi, bu ci amee kër, am ci oto, am ci ay bien wam, Mu doog a bàyyi mère bi. Ndax nag fii gis nañ fi nag ay xale yu ndaw yuy ànd ak ay pan wu 90 ans yooyu jëm kaw, wala ay xale yu tuuti, xale 20 ans yoo xamante ne yéen nag yéen a ngi wax demee Sénégal li fi nekk a bëri. Am na diryanke yoo xamante ne ñi ngi kidnappé ay xale yu ndaw ci seeni biir appartement, di leen jox lekk ak naan, di leen solal yére, jox leen oto, saa yu ñu leen soxlaa dem fekk ji leen. Ah, mère bi daal moo marié wu rek mu daal di feeñ. Bu dee da ngeen di régler nag, na ngeen régler cas yëpp, na ngeen ko lijjanti, dégg nga? Bu fekkee cas yi yëpp ngeen, cas yi ngeen bëgg a lijjanti, na ngeen ci boole waale cas yëpp, na ngeen ko ci boole waale. Ndax am na ay diryanke yoo xamante ne dañoo am seeni xale yu ndaw yu ñuy tëddee, ñu ngi fii. Mu am paa yoo xamante ne ñu ngi tëddee ay xale yu ndaw. Mère bee feeñ de, ndax mère bi moom daa def farata ak sunna, moom nag moo feeñ le. Tey munoon naa téye xale bi, bañ a def farata ak sunna, téye xale bi këram, ah, mu di ko tëddee rek. Waaye xëy na moom dafa daal di def farata, moo tax yëf yi feeñ. Kon nag affaire yi ñaari côté la. Xale bi moo gis intérêt ci mère bi. Xam nga ne xale bu ndaw buy naan ndox bu tàng, suukar saa tax, suukar saa ko fa téye. Ku leen wax jàppul coppati mère bi, am ca intérêt, mère bi di ko duyal compte bancaire am comme ni ko ñëpp di defee. Am na ñoo xamante ne ñu ngi fii di génn ak paa yu màgget yu xubidaas, am seenu far ca côté ba, mu leen di nukkus. Buñ soxlaa xaalis dem ci paa bi, buñ soxlaa kii dem ca xale ba. Loolu kay bëri na fi. Léegi nag bu fekkee ne da ngeen di lijjanti kaay ba di ngeen di régler kaay, kaay yëpp ngeen di boole rek daal di koy régler. Ndax xale yi dëgg la, mère bi li mu def dëgg la du dëgg de, parce que ku nekk da nga koy xool ci sa bopp. Bu fekkoon ne sa doom la, mais xale bi tamit dañu wax ak moom, xale bi lan la gis ci mère bi ba topp ko ni? Ndax 24 ans tamit war nga am benn maturité bi tuuti, nga xalaat nga ne man mii war naa am njaboot, sama njaboot gi war naa leen éduquer. Yow imaginel nga am doom ak benn mère, sa doom boobu ñëw juddu wala gis yaayam màgget, yow nga nekk xale, dina la poser question. Mais xale bu góor bi dafa gis intérêt ci mère bi, moo tax mu topp ko. Ndax yow sa yaay bi la sukk jur wax ba sonn, sa papa wax, sa ay sœur di jooy, nga ne yow doo bàyyi, jàpp fi nga jàpp. Mais xool leen, bu leen xool mère bi li mu def rek, xool leen tamit intérêt bi, ban intérêt la xale bi am ci mère bi, ban intérêt la ci am. Parce que xale yi dañu wow bët, ñeme, bëgg lu yomb, bëgg vie facile, ñàkk gëm seen bopp, këf gaaw leen a yóbbu. Xam nga yow boo juddoo ci kër gu luxe, comme ni ngeen ko waxee, nee ngeen seen waa kër sax sonnuñu noonu ndax ñu ngi ak seen kër. Mais xale yi luy fëkk seen bët dafa yomb, parce que boo waree jox xale bi oto muy dawal, te ku ne xam na ne fii ci Sénégal da ngay dem ba am 40 ans sax doo am oto booy dawal. Ndax xam nga lu tax? Jamono neexul fii, dañuy fortaatu. Yow nga gis mère bu la jël jox la oto, jox dugal la ci kër, loo bugg a lekk lekk, loo bugg a naan naan. Te mère bi, man ni ma ko gisee nii, muy ànd ak xale bi ci oto bi ñuy sinap, xale bi ànd na ci, kenn kidnappé ko. Man daal li ma d'accordul mooy nga kidnappé nit te neexu ko. Waaye kii lii da ko neex, lii da ko neex de. Xale baa nga ànd ak mère ba am spontané sawar bay bëgg a dee di sinap, ànd ak mère bi di sinap, ñu ne ñëw ñu ne àndu ci. Déedéet, mënuma d'accord loolu. Non, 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 daf ci ànd, daf ci ànd ak moom, moo tax lii daal di am. Kon bu ngeen di wax, da ngeen di wax ñaari version yépp. Xale bi intérêt la gis. Te sax ndeysaan mère bii de, ku ko nar a bàyyiloo xale bi, maa ngi ko gis mu naan: "Maa ngi nuyu sama goro ak samay njëkke." Waaw, maa ngi nuyu sama goro ak sama njëkke. Ah, yaa ngi nuyu say goro ak say njëkke. Man nag kii ga laa xamul ku ko nangu. Njàgga, njàgga, kan moo ko nangu? Kan moo nangu njàgga? Ah, bu ci yaay mi àndul, kan moo nangu njaag gi? Wala mère bi day ñaawalaate naan: "Maa ngi nuyu sama goro ak samay njëkke." Xale yi nañuy waxtaan ak ñoom. Xale booy waxtaan ak moom naan ko: "Yow lii nga war a def, laa nga war." Mais yow parents yoo xam ne talatuñoo waxtaan ak seen doom yi, liggéey taluñu dara lu dul wuti. Paa yaa nga ca garam place yay dam yi, yaay yi dem dawi ji dépense. Yaay yi mënatuñoo éduquer seen doom yi parce que nag dañuy daw dépense. Góor ñi amatuñu jom, ñoom ca garam place bi la ñuy nekk di dam yi. Xale bu jigéen bu leen romb ñu ronn ko ay bët di ko xool. Mais loolu lu ci nit mën tamit, lan la ci nit mën? Moo tax xale yi wow bët ñeme. En tout cas daal, lan ngeen war a wax mooy xale bi lan la gis ci mère bi. Waaye ngeen topp mère bi, mère bi, mère bi. Dëgg la, li mère bi lu mu def du yoon de. Waaye xale bu ndaw bi tamit ngeen war a laaj moom ndax intérêt ko teye ci mère bi wala ndax kuy naan ndox bu tàng nag suukar saa tax. Ku leen wax suukar teyewu ko fa, bu amee suukaram dem yoonam. Xëy na intérêt ko fa teye, bu paree ci intérêt bi rek dem yoonam. Parce que en tout cas daal, lan ngeen war a wax Mooy xale bi lan la gis ci mère bi? Waaye ngeen topp mère bi, mère bi, mère bi. Dëgg la, lu mère bi lu mu def du yoon de, waaye xale bu ndaw bi tamit ngeen war a laaj moom ndax intérêt ko teye ci mère bi wala ndax kuy naan ndox bu tàng nag suukar saa tax. Ku leen wax suukar teyewu ko fa, bu amee suukaram dem yoonam. Xëy na intérêt ko fa teye, bu paree ci intérêt bi rek dem yoonam. Parce que gis nañ fii ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi génn ak ñoo xamante ne dañoo âgé bay bëgg a dee, gis ñoo xamante ne ñu ngi ànd ak ay paa yu xubidaas. Mais loolu yëpp lan moo ko waral? Parce que moom mu ngi lay defal li nga bëgg tamit. Nañu waxante dëgg, yéen a ngi topp mère bi, mère bi, mère bi. Bu ngeen paree nag ngeen wax ci xale bi, xale bi, xale bi, parce que xale bi lan la war a gis ci mère bi ba topp ko nii? Ku nekk di wax mu ne moom du bàyyi. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Ah, Ndeela Waale, Ndeela, Ndeela, yow ñuy topp sa baay ngay topp Daju. Ah, Yàlla baax na, xale yi nag jaaxal ngeen ma nag. Ndeela de xoola woyu Daju ya da ko parceriser par cœur di ko woy. Ah, xale yee bëgg Daju nag. Ndeela bu Mariasin may si biga Mariasin maar Waali nag am nga jànq nag. Ma ne ko maar nag am nga jànq. Yow ñun ñuy topp sa baay, yow ngay topp Daju. Ah waaw, Yàlla baax na, loolu la Yàlla dogal. Gis ngeen nag le monde, àddinaa ngi nii, àddina baa ngi nii. Kii ñun baayam la ñuy topp di jooy, mu jaral ñu lu nekk. Mariasin may su biga Mariasin maar, xool ko suuri bu rafet bi. Ñun papaam la ñuy topp, moom muy topp Daju. Daju mi nga xamante ne moom, ah, ay parole am dafa neex nag te riche. Xale yi xam ngeen lu baax nag. Daju ay woyam dafa neex de, ba pare neex a capté. Woy yaa neex, neex a capté. En tout cas daal félicitation Ndeela Waali. Ba pare Ndeela dafa parceriser son bi ni mu koy woyee, ni mu ciy tegoo. Ndeela ngay woy son ba comme si moom moo duggoon studio di ko woy. Ah, félicitation Ndeela nag. Buñ ne kuy sa baay ñu ne Waly Seck, Mariasin may sa biige Mariasin Maar. Ah, kon kan mooy sa yaay? Ñu ne Soxna Aydara Karara, surtout borom maamu buur yi. Ah, noo def nag, wax dëgg fa Yàlla, tubaari fakàlla, macha Allah, sama xaali xii na. Yal na la Yàlla lafal cat, may la gudd fan bu ànd ak wér, defal la jàmm ak salaam. Na ngay woyee woy ba neex na. E ala kama sala naxira toy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Benn femme boo xamante ne mu ngi tudd Njalabaan. Njalabaan nag dafa génnee benn son bu neex, mu nekk nag doomu Mbuur, na ko ñëpp jàppale parce que vraiment am na talent, am na style, ba pare mën na woy. Ndax nee naa la son bi dafa cartonné, ñëpp ñu ngi koy sinap di ko. Te lii nag dafa baax nag, ndax nee naa la showbiz bi ak musique bi du Ndakaaru Njaay rek, waaye Mbuur Géej, Petite Côte bi dañ ci am wàll. Kon Njalabaan, ñu ngi lay félicité bu baax a baax, di la ñaanal carrière bu gudd fan, di la ñaanal aar bi nga dem ba indi ci ay disque d'or, disque platine ak ay médailles yu bëree bëree bëri, ndax am nga talent, am nga style, te fi nga teg sa tànk, tànk teggi woo ko moom, tànki kanam rek ngay am, doo tànk am tànki ginnaaw. Njalabaan bu, je pense que elle habite à Mbour. Je pense que moom Mbour la dëkk. En tout cas daal son bi neex na lool, ñëpp ñu ngi koy challenge, waaye woy ba moo daal di am rythme ba pare daal di neex. Félicitation Njalabaan, ñu lay ñaanal jàmm ak salaam. Fi nga teg sa tànk en tout cas foofu la baax na. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Ki nga xamante ne daal moom moo nekk ca kaw, waaye kaa yëpp moo koy réglé. Nee naa la kaa bi da cee dem ba jeex. Moom mooy waa jooju nekk Europe rek, ndeysaan, mu nga ca Kaaba. Muy kan? Muy Adamo. Nee naa la Kaaba mu ngi koy traité traité goo xam ne woo na xale ba, saaganteeg moom ay ndey, nee na ko dangay bàyyi mère bi. Xale bi saaga koy ndey taxul mu bàyyi mère bi de. Stratégie ngeen di def pour mu mën a bàyyi mère bi de. Gis nga nit bu tolloo ci benn degré bi dafa am nooy waxee ak moom, mais pas ay xët-xët ak saaga ndey, parce que loolu du tax mu bàyyi mère bi, te day tax mu gën a ñàkk jom. Ndax xale bi maa ngi gis ba ko Adamo saaga daka ko delloowaat, daa di ko ne, daa di koy indil l'islam, daa di teg. Te gis nga nag xale bi daa mel ni mère bi dakaa pikir sax ci diine ji, ba nga xamante ne moom bu da ngay wax mu lay indil diine l'islam, di la tegal diine. Xam nga sénégalais lu ko arrangé rek mu jëli ji diine ja, naan la ay yonente ba jabaram jaaka magoon, indil la diine teg. Yàlla baax na, Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla bu kenn lekkante. Kaa bi daal Yàlla bu ci kenn màtt kenn, Yàlla bu ci kenn lekk kenn, waaye Yàlla bu ci kenn rey kenn. Ndax kaa bi fi mu nekk nii kenn talatul dara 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 dara. Décembre yaa ngi ñëw, feet yi di ñëw, ñu war cee wax, waxuñu ci. Fi mu nekk nii kaawu maire bi, xam nga Sénégal dafa am tendance boo xamante ne chaque kii rek day am benn kii boo xamante ne mooy génn. Fi mu nekk nii maire bi ak xale bi ñoo génn. Wax leen ci décembre yii di ñëw, Xale yi di mbaraan, xale yi nga xamante ne ñooy mbaraan, du ñu am benn far, du ñu am ñaari far, du ñu am ñetti far. Ak doomu Masirey sa jëy Fatim Penda ak Mañaan Zeyna doo ko am, ndax nee naa la xale yu góor yi ñoom ñu ngi fi te seen xaalis balaa ñu koy joxe, balaa ñu la koo jox di nga tëdd, di nga ngolleeku, di nga ŋàppeeku. Gëm leen seen bopp. Gis nga ni da ngay am dignité ak personnalité. Lu la liggéey mayul, leneen lu la ko may rek dëkk nga perteen. Liggéey leen, gëm seen bopp. Ki ngay ñaan xaalis, ki ngay yaakaar ci moom, ki lay jox, ki ngay yaakaar ne boo tëddee ak moom mu jox la, kooku dafa liggéey ba am li mu am. Boo liggéeyee, gëm sa bopp, am dignité ak personnalité rek, da ngay daal di am li nga xamante ne moom la am ba nga yaakaar ci moom. Kon na ngeen gëm seen bopp te daal di liggéey, ndax décembre, 24 décembre ak 31, benn guddi la, benn fan di ngi ci def loo xamante ne nii nag bu subaa mun nga ko regretter, te bu boobaa dafay daal di metti. Kon yéen xale yi, yéen laay wax ndànk rek. Ku nekk yaa ngi am faru greffage, ñii faru robe, ñii faru dàll, ñii faru sacoche. Ku nekk yaa ngi am sa far boo xam ne yéen a ngi yaakaar ne góor ñi ngeen di nax, mais au contraire góor ñi ñoo leen di nax, parce que xaalis yaa ko mën a liggéey, mënu la liggéey. Def leen ndànk rek, àddina dara yàggul te dara mettiwul, te yaa ngi daw ci loo xamante ne boo defee ndànk, ànd ak dal te teey rek, ne tekk teey rek, bilaay di nga am li nga bëgg. Jarul daw, jarul xët-xët. En tout cas daal, wax dëgg fa Yàlla, kaaw maire bi daal doy na waar daal, doy na waar de. Ku wax lii wax la ca des. Mais xale bii nekk ci oto ba mu ngay sinap ba naan nii maire bi nii maa la loof. Waa lu ci waay mën nag, xale bu nob mag kan moo ci mën dara? Xale boo xam ne daa nob maire bi ba jeex ci tàkk. Waaye leen dinaa la ko xamal, bu subaa ngay comprendre, ndax nee naa la nekk ak mag baax na de, mais différence d'âge bi bu mu bëri de trop, parce que mère bi bu la magee woon 10 ans kenn du ci wax, bu la magee woon 5 ans kenn du ci wax, bu doon 7 ans wala 6 ans kenn du ci wax, mais li mu la magee moo bëri. Te yaay du bañ doomam. Liñ naan xaw ma nuñ koy waxee nag, weq na doomam mais bañu ko. Sa yaay daf lay recadrer rek mais bañu la. Dafa bañ rek nga dugg ci kàmb goo xam ne bu boobaa yow yaa ciy wéet ak moom, ndax yaay lu mu metti metti rek yaay lay doon te dala cay jàppale. Donc balaa muy trop tard, réfléchir ak sa xel rek, nga bañ a déglu tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci internet bi di la déstabiliser ak di la dégrainer. Toogal nga waxtaan ak sa xel, nga xalaat bu baax li la nit ñi di wax, nga analyser ko, bañ a mer, bañ a xët-xëti, daa di ne man mii, ah, li ma ñëpp di wax, xaaral ma xool ndax lii lu baax la wala. Parce que mag nga nekk ak moom baax na de, parce que di nga am expérience, mais différence d'âge bi mu lay magee pour nga nekk di tëdd ak moom, loolu wax dëgg fa Yàlla, ah, rafetul daal ci gis-gis. Xaw ma lislaam nangu na ko, xaw ma nanguwu ko, mais en tout cas rafetul ci gis-gis. Kon boo toogee rek na nga réfléchir bu baax, xalaat ak sa xel. Waaye la ma leen waxoon laa leen di waxaat. Nee naa la kër yi dafa xat, duus ya benn duus ay am ci biir kër, ñëpp war caa dugg. Kii naan gaawal abal ma, kii naan gaawal abal ma damay sangu, kii naan gaawal abal ma, ñuy xeex ak xuloo. Yooyu noonu mooy indi pauvreté ba nga xamante ne xale bi bu gisee vie facile rek da ciy daal di dem. Kon nit ñi nañuy éduquer seen doom yi te bàyyi jabar yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi koy takk, parce que am nañ ci part de responsabilité. Da ngay nekk ak sa parent mu am xaalis, xalaatul dara, xalaatulaa wutal liggéey, xalaatulaa ubbil magasin, xalaatulaa jox xaalis nga investir ci liggéey. Waaye moom lan lay xalaat? Takka jabar yu bëri di teg, di takka jabar yu bëri rek di doxaan, di wër rek di doxaan, topp xale yi. Yow xale yi kan moo leen mën a jeexal? Bàyyi leen doxaan gi te toppatoo seen jabar yi. Nee naa la nag bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk mu neex a neex a neex. Ne ratez surtout pas de venir manger avec nous. Nee naa la 24 dañuy def réveillon, ngeen ñëw rek daal di réserver, ah, passé ak ñun guddi gi rek, loolu dinañu neex. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Encore une fois, a doy de waar. Dee leen yóbbu seen doom yi école, dee leen surveiller xale yi, parce que jamono bi léegi neexatul, jamono dafa metti. Ñu ngi rey xale yi, ñu ngi leen di agressé, ñu ngi leen di def naka sudul noonu, te loolu yëpp fautu parents yi la, parce que dañu tayal ci seen doom yi. En tout cas man daal maa ngi leen di wax ne xale moominu Yàlla la, te lu ko waay defal rek Yàlla nga ko defal. Kon na ngeen toppatoo xale yi bu baax a baax a baax. Waaye nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Sonko ak Jomaay. Bëgg naa sama vidéo bi ñu daal di koy dégg, ndax nee naa la tànk teguñu ay daan yu metti ci Sénégal fii, Du set, mbalit du fi jug. Da ngay gis koo xamante ne day nekk ci oto, naan kafeem, sànni kaas ba ci suuf, lekk lu am luñ ko lëma seele ci kayit, mu daal di sànni kayit ba ci suuf. Tant que tegu leen ay daan, def ay caméra de surveillance partout, ku lekk sànni ci suuf ngeen teg ko ay daan. Loolu tant que defu leen ko, dëkk bi du changer, dina gën a salte. Ah, te wax dëgg fa Yàlla, mbalit baaxul. Teg leen ay daan, ay sanction yoo xamante ne ku lekk sànni, da ngay jékki saa rek dégg benn machine bu naan la: "Ce que tu as jeté, ramasse-le, sinon tu vas payer." Te da ngay fay. Teg leen daan yu cher. Gis nga, Sénégalais ñemewul fay, dañoo ragal seen mbir yëpp, fay bokku ci. Lu ñuy def di fay dañ koy ragal. Teg leen nit ñi ay daan, ku lekk sànni ci mbedd nga teg koy daan yu diis, mu fay. Man démb j'ai choqué parce que dama yeb benn waay ci sama oto, ñuy dem, mu jënd akara, lamas ko ci kayit bi, lekk ba pare, ubbi oto bi. Man dama sentir na sama oto ubbeeku na. Ma ne: "Waa yow, lan nga doon ubbee bunt bi?" Mu ne ma: "Kayit bi ma lekkee akara laa doon sànni." Ma ne ko: "Yow da nga salte, nan ngay lekkee sa kayitu akara, nga war a téye kayit bi ba gis mbalit sànni ko ci, nga ubbi oto bi sànni ko ci suuf?" Ma ne ko: "Ça c'est honte." Ma ne ko: "Bul def lii, parce que yow munoo nekk sama oto def lii. Après dañ naan Rita mu ngi joxe ay kii ba pare, romb na fi, ñu ubbi otoom sànni lii, rafetul. Non, c'est honteux. Sénégal da ngeen war a jéem a civiliser. Gis nga France gee ngeen naw bay dugg ci gaal yi di fa dem, dañoo defar seen dëkk ba mu mel ni mu mel. Jéem leen a civiliser. Set dafa baax ci doomu aadama. Nit da ngay set, nit da ngay bomb sa yaram ba mu set, ranger sa bopp. Waaye nag yaa xayti mu laa naa yow, boo rangé wul sa bopp, nooy ranger sa dundin? Sa dundin noo koy ranger? Te man li ma gën a metti mooy bu ñu demee France, luwaa ba fay dox la ñuy teral, mooy doo lekk sànni ci mbedd, doo xaax tandekuñ ci mbedd, doo ñandu ci mbedd boo demee France. Waaye kon sa dëkk bii nga nekk, lu tax munoo fee def loolu? Xam nga loolooy bon ci sa bopp, ndax yow munoo nekk sa dëkk bii di lekk di sànni ay mouchoir nga sànni ci mbedd, pour lan? Mais da ngeen di jéem a civiliser. Ah, tant que seen jikko yu bon yii ak seen crise de jalousie gii bàyyiwu leen ko, seen dëkk retard, bombe à retardement. Seen dëkk moom bombe à retardement moom. Ah, bu mag ñi yaruwul, civilisé wuñu, waa xale yi ñëw, kan moo leen di yar? Ah, ngeen di toog di waxtaan ak seen doom yi: "Ah waa, bu lekk nga sànni ci mbedd parce que baaxul. Booy jàngi école, boo wàccee bul jàdd kenn kër kenn di fa lekk, ñibbisil ci kër gi. Ku la may lekk ci mbedd bi, nee ko baax na." Xale da ngay toog di waxtaan ak moom. Ku ne la kaay ma yóbbaale la, bul dem. Te ngeen di jëli seen doom yi, bañ bàyyi di tayal. Dangeen jëli seen doom yi école, tayal ngeen. Yow seddaay bi, sa doom day jàngi, nga xëccaat sa mbàjj daal di sangu, sa yaram du daw. Ah, te ngeen jéem a civiliser seen dëkk bi baax. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang gi rek, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek mu neex a neex a neex a neex. Ah, ñu leen koy servi, lekk ga neex na, sell na. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous, ça se passe tous les jours comme ça. Et dem leen ngeen daal di votel sama waa ji nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla daa yàgg a dégg daali démb ak daali tey ak daali Masaya. Ngeen dem rek daal di koy votel, ndax nee naa la bëgg naa mu daal di koy gagné li nga xamante ne moom lay voté. Gagné bi nag du moom rek moo koy def, nañ ko jàppale ñun Faramareen yëpp. Képp koo xamante ne da nga ko bëgg te Yàlla tax rek, na nga daal di dem rek nga daal di koy votel, ndax nee naa la vote yi da ciy compter. Bu doon mélodie ak baat bu neex rek amul problème, am na ko, waaye vote yi da ciy compter. Kon ñëpp nañu mobiliser wu rek daal di dem votel ko. Ñi nga xamante ne ñi ngi xuloo, ñi ngi xeex, ñi nga xamante ne crise de jalousie mi ngi leen di rey, ñi nga xamante ne ñi ngi dem ci soirée di bëgg a yéeg di woy, yooyu c'est pas importance, parce que ki nga xamante ne mooy leader nekk ci orchestre am dafa am temps bu muy woy ak temps bu muy pare. Temps boobu noonu bu ko xawee perdre rek, même ki ko jëloon sax pour mu woy du ko bëgg a jëlaat, parce que du am soirée bi nga xamante ne moom la bëgg. Bàyyi leen di dee leen am compréhension, bàyyi leen kii wëllëre baayam laa woon, kii wëllëre maamam laa woon, kii maay magam, kii maay rakam. En matière de travail, y a pas de sentiment, amul sentiment, amul kii sama yaay la, amul kii sama lii la, sama laa la, yooyu amu ci. Sénégalais yi foog ngeen comprendre loolu ci seen bopp. Nee naa la sama vidéo xoola aka jantale kay, xool ko. Ah, yal na nga ko gagné, maa la koy ñaanal si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa la koy ñaanal, yal na nga ko gagné. Maria Sin may sa biige séri soxna ay dara Karara, maa ngi la koy ñaanal tuf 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 tuf, amiin, yal na nga ko gagné, doy na waa.